Merci, ciao ciao.
Yow di meel nag ne ko may taawam, bu kenn duggaat, keneen xajaatu fi ne ko nag maay taawam bu fi kenn duggaat.
Ah, nee na dama doon nettali man nii laa mel def, man damay nettali rek, man moom damay nettali rek, nettali naa ko nee na sebo, nee na yaay taam, continuer.
Waaw, maay taaw na leer ñëpp nag, yéen ñi salaay bi yëpp, man maay taaw nag, bu fi kenn ñëwaat di xaj-xajal, man maay taaw, ku ñëw si man ngay toog. Léegi tey jii nii.
Mais ma leeral suma bopp balaa may wàcc di am pro, waxuma ko de, moom mu ne mooy taaw. Yéen nag may dégg, waxuma ko de, daba naar waxuma. Mina su chocolat noir waxuma, moom mu ne mooy taaw.
Waa léegi Ma ragal daba naar, dama ni.
Daba ay français am la yor xuloom yu kii, c'est que c'est-à-dire dama ragal, man waxuma ko, yaa ko wax, ma noppi.
Dama ni miyel ci boppam. Xuloo ses lay xuloo, dama ni tata miyel nee na man maay taawam, loolu ci waay man maay taawam, wala yow déggoo loolu, waxul loolu, loolu la wax, ñëpp a ngi koy dégg.
Elisa sa nee na doo taaw, man daal waxuma ko, man daal si suma kër gi doo fi indi problème. Xam nga sax lan la, yow fu mu nekk ni wàccal ci suuf, ci biti, génnal, acca ci biti. Yow doo fi indi problème ci biti. Man may taaw. Allo.
Allo, allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo, marhaban. Allo.
Allo.
Allo, waaw, allo, waaw, asalaamaaleykum Cheikh Ahmed.
Waaleykum salaam, waaw.
Marhaban, naka dëkk bi?
Mu ngi neex de, Amérique moom neex na moom.
Ah waaw, loolu dëgg la, man la sa buur.
Ah buur, na nga def?
Sant Yàlla. Yaa ngi si jàmm.
Xanaa di ma yónnee lekk ma lekk, jaam jaam day lekk de, te yaay buur bi. Yàpp laay lekk, boisson laay naan, lal bu nooy laay tëdd.
Kan jeex na ak meew ak meew.
Waaw, miel, waaw.
Waaw, jeex na, jeex na, yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Bite laa sant, moo tax ma naan la maa ngi sa buur.
Bitee ngaari Sàmba.
Waaw, ndeysaan, si sa ngaari yéen samay nijaay wante. Man moom loolu tax dafa leen dara.
Dëgg la de. Jërëjëf Bitee, xam nga ne yaa ngi ci live bi wala xamoo ko?
Alhamdulilah. Non, baal ma àq kan, dama amoon soxla, waaw, urgent urgent kan, baal ma àq.
Ah, dama doon bañ nga wax soxla bi. Yaa ngi ci live bi, man nag dama xaw a ñàkk sutura heure bi, ku woote da ngay dugg ci kaw.
Non.
Ci mais après dinañ déggante incha allah.
Non. Yow léegi jox ma ban heure?
Ah, su live bi jeexee wooteel, su ma kii rek ñu def ko yëfi suuf bi tey.
Waaw, non, ban heure quoi, yow man.
Bi tey nag bu la insister, wàccal mu nekk ci ban heure bu ñu yàqal, ñun dañuy topp jamono bi mu bëgg ban heure. Bi tey mi lu ko dal yéen?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Yorul dara du wàcc.
Sëriñu naa ne tey ñu ngi lay ziyaara di la ndokkeel.
Toxo bébé. Delloo ziar, delloo ziar, ndokkale sa wàll.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Ñoo ci jàmm baax a baax.
Ñu ngi lay bëggee bu baax di la ziyaara.
Jërëjëf.
Dama amoon benn question bi ma bëggoon a laajte. Question bi mooy jigéen joo xamante ne mu ngi ci sëyam te boroom këram dafa am infection, heure bu jotee ak boroom këram dafay am infection bi, te infection bi di répété. Loolu lan la ci islam wax?
Maa ngi doon lire benn message. Yow mi moom 425 535, you confusing me. Please keep the messages. I'm reading, I'm going out of concentration. Please. Bàyyi ma ba ma pare nga message ma. Kii lu mu wax sax dégguma ko, please. Yaa ngi seetaan live bi, yaa ngi may bind, mu ngi may confuse. Because the text is too long. I can't do that. Please. Madame, baal ma, delluwaatal nga ne.
Ma ne jigéen joo xamante ne mu ngi ci sëy, di nekk ci buum sëy, nekk ak boroom këram, te boroom këram dafa amee infection, heure bu jotee ak boroom këram sekk ak moom, infection bi da koy sonal. Léegi mu nekk ci pendant des années. Léegi mu ne loolu lan la ci islam wax?
Kan mooy laajte loolu, yow wala keneen?
Non, keneen moo koy laaj.
Kooku wax ko ne ko l'islam dafa valoriser bakkan ci kaw lépp. Na dem faju ji. Te comme la koy feebar ci jëkkër ji la ne, te ku sëy tëdd dafay bàyyi tëdd bi. Ba pare balaa muy laajte lu lislaam wax, na dem hôpital faju ji, jël jëkkëram yóbbu ñu xam ban infection la. Bu paree ci loolu nag mu door a laajte lislaam. Gis nga, dama bëgg ngeen di bàyyi toujours lu lislaam wax, lu lislaam wax.
Yow dem nga tëdd wàll ne la infection, demal faju ji nga toog ne lu lislaam wax. Na dem.
Ok, demoon na faju yóbbu jëkkër ji sax, mais borom kër gi dafa bañ a faju.
Waaw, loolu dafa jar lislaam. Yaa ma wàll, maa ngi feebar, kaa ñu faju nga bañ, ma tëddaat jox la suma bopp. Kooku lislaam rey na ko bu yàgg moom ndaw si parce que dafa ñàkk fayda. Déglul bu baax.
Ok.
Dañoo sëy ci lislaam. Ma tëdd ak yow nga wàll ma feebar, ma faju ji ba wér. Ñëw na la kaay ñu faju ji, yow nga bañ a dem. Ma ñëwaat joxaat la suma bopp, bu dee dafa xaru. Xaw ma sa histoire bopp la, xaw ma keneen la, waaye ku mën a doon ak yéen ñi may déglu suma njaboot gi, wax naa leen ko bu baax, bu kenn sëy ak góor te joxut la bilan santeem, fa la réew mi toll. Gis ngeen hépatitis bii ngeen di gis, hépatite bii B ak C, bu la jàppee daf lay jox cancer, mën na la jox problème mu foie. Te bu nekkee ci yow lu passé 6 mois, calmer ko nga mën, mais mënta wér. Fóonante mën na la koo jox ak maccalanteeg laalanteeg herpès bu bon bii. Feebari sëy réew tubaab la gën a bari nag. Da ngeen di jaar ci yoon bi ñëw rek gis tubaab rek ne damay sëy, këyit ngeen di gis te gisu leen seen santé. There is nothing more important than your health. Dara dafa maanaam ci àddina recherche bu raw sa wér gu yaram amuloo ko. Bu la ko këyit jaral, bu la ko tubaab jaral, bu la ko toog ci réew mi jaral. Képp koy sëyal xamal fu mu ne, waxuma sëy mariage rek, fekk yaa ngi bëgg a ubbi tànk rek bagage di dugg, xamal bagage boobu lan moo ca am. Lii laa am lu ma leen di wax te ngeen bàyyi ci xel bu baax nag. Allo?
Allo, sëñ bi, ça va?
Ça va bien.
Ñu ngi ci jàmm. Inshallah, man de dama amoon lu ma bëggoon a laajte. Waaw, man dama nekk ak benn góor, ça fait bientôt 2 ans ñoo ngi ensemble. Ah, mais moom daf may won ni daf ma bëgg, mais dafa nay. Parce que damay dëkk ñuy wax ni góor bu la bëggee da lay defal, il donne sans compter. Loolu laa bëggoon nga conseiller ma ci.
Xawma loo wax. Doo yëkkati sa kàddu wax ma lu leer te préciser, please.
Ah, dama ni yaa may dégg?
Déedéet.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Ma ni dama nekk ak benn góor, on a fait 2 ans ensemble. Allo?
Allo?
Waa, yaa may dégg sëñ bi?
Maa ngi lay dégg, yow waxal rek.
Mani maa ngi nekk ak góor 2 ans, bientôt 2 ans. Déggoo ma wala?
Nee naa la maa ngi lay déglu de.
Waa, léegi nag moom franchement daf may won bëggeelam et tout et tout et tout, te daf may teg pression pour takk ma, mais man dama tiit parce que daal dama gis ni dafa xaw dafa nay quoi. Xawma nag franchement lan la, parce que damay dégg souvent góor bu la bëggee da lay defal affaire yooyu, te moom ñàkkul, yor na.
Ok, xam nga li ma ci xalaat mooy yow da nga war a bàyyi ngay dox.
Léegi nag dama bëggoon ay conseil.
Loolu laa ci xalaat, nga xam nooy defee.
Allo?
Maa ngi wax, déggoo ma.
Allo? Waa, loolu laa wax, dama bëggoon ay conseil.
Ma ne man maa ngi wax, déggoo ma.
Non, dégguma la.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waa, maa lay dégg léegi. Allo?
Déggoo ma woon. Nii la rek, boo fi waxee loo déggu rek doo ko dégg. Yéen baal leen ma, son bi maa ko wàññi. Allo?
Allo.
Waaw.
Jàmme, noo def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ko foofu mbaa nañ ci jàmm.
Ñu ci jàmm bu baax a baax.
Ba félicitation de passage avant ma lay wax lu ma bëgg wax.
Merci beaucoup.
Dana nekk sëy bu barkeel.
Amin.
En fait man dama am benn affaire bu ma bëggoon laajte ba xam. Man j'étais mariée, après ma divorcé. Instant bi nii ma nekk ak kenn, mu nekk un homme bu nga xamante ni dafa ma bëgg carrément, di def lu nekk ndax man aussi. Mais man dama instant bi nii je peux dire que ni man awma amaguma choix quoi, parce que instant bi damay proposer mariage, mais duma xam daal ba xam man dama war a dugg ci mariage bi wala, parce que dama xaw a ragal depuis après divorce ba tey te maa ngi doon gis d'après li ngay wax ci sa vidéo yeeg yëpp daal, moo tax sax ma dugg pour laaj la ba xam. Nekkul que ne dama lay laaj pour ndax man dama war a dugg ci sëy bi wala non, parce que man sama xol la man maay am pour bëgg quoi. Mais damay laajte ba xam ndax nit bi tey boo divorcé wee instant bii nii nga bëgg a faj, je sais pas, nga bëgg a faj manque bi nga amoon ba dugg ci sëy tey, ëllëg boo duggee ci sëy bi ak lu la ci mën di fekk te bëggoo à ce point quoi. C'est que question bi laa xamul nan laa la ko mën posé wi, tellement que je suis confuse, xaw ma lan laa war a def.
Xam nga lu ma lay digal?
Moo tax.
Xam nga lu ma lay digal? Da ngay def sa bopp bi ndox nga nekk nit.
Dégguma.
Sa far bi nga amal problème, xamoo foo jëm, nga ñëw bëgguma sonna la ko wax, demal ba jubóog moom ba dal nga door a ñëw ñu wax. Yaa ngi bëgg ba bëgg dee xuloo, xamoo nooy def, nga ñëw toog munoo sa wax kii waxuma kii waaye kii hé psychologie jigéen dama koy lire au loin.
Awma.
Loo leen jotee fan bi, lan ngeen jotee nii lu ngeen jotee?
Non, c'est pas parce que dañoo am problème
Génnee ma, c'est pas parce que man ngay waxal, may sa papa, tegal carte gi. Li nga may laaj du looloo la ñor, sa xola naqari, xamoo nooy def, nga gis live bi toog nag bugg man ma faj la thérapie ci kaw munul nekk. Léegi nag dama bëgg nga dal, nga am loo nelawee, tegal ma lépp ci table bi, lan ngeen jotee, wax ma lu mu la def ak loo ko def, ma digal la nga mën a nelaw. Lan la li nga doon laaj? Bàyyi ko parce que munoo ko sax wax, du loolu moo la ñor, sa xol moo naqari ci ki nga bëgg. Ñëwal, lan la lu ngeen jotee?
Wax naa seetkat nga yow, da ngay gis wala lan la?
Gisaanewu ma, nit laa, nandite la, c'est pas parce que den may woowee sëriñ nante ngir noonu rek. Ñëwal ci wax ji, teg ko ci table bi fii, amuñu nëbboo, ñii sa rakk leen, ñii sa mag, may sa baay.
Non,
Ñëwal, lu ngeen jotee?
Sérieusement da ngay gis maay wàcc du nit.
Ay ay plus sérieusement da ngay gis maa ngi wàcc. Yow kii. Fat Samb.
Allo.
Fat Samb.
Allo.
Fat Samb.
Waaw, ci loo ne yow?
Waa sa biru bi bari na. Fat Samb, nuyul ma suma waa live bi, wax leen may kan, taggal ma sumay maam ñu dégg nuñ may taggee.
Yow Cheikh Ahmed Cissé nga yóbbu say warigar, waxoo ma dara ba di la taggal say maam.
Kon nga wàcc suma live bi ci biti.
Cheikh Ahmed Cissé.
Wax ko wala nga wax
Te danga fay am ay, danga am ay taalibe de, taalibe yee ngi yuuxoo fi mu ne nii.
Mais yaa ngi nii ci live bi.
Ah, ci live bi laa dugg ngaari Samba.
Yaa ngi ci live bi, waxal ma waa live bi, wax leen ñu xam may kan.
Dégg naa jëf ju rëy ji nga jëf de.
Dëgg la.
Jëf ju rëy ji nga jëf.
Woo leen Miel mu ñëw déglu.
Dégg naa ko.
Woo leen ko.
Yow xam nga ne boo ne ma taggal ma say maam, ma taggal la say maam, ndax tubaarkàlla macha Allah, laaw la cat danga maa may ay junni ba ma doyal.
Dëgg la.
Defal nga ma lu ne.
Dëgg la.
Acca awu leen yéen waa taalibe Ahmed Cissé yi.
Nandite yi, nandite yi.
Acca taalibe nandite yi. Maali Fanta Njaay, yow maali jale jaawo. Sama sang baa ngi, yow maali Fanta Njaay.
Yow Maali Jale Njaabo. Cheikh Ahmed Cissé nuyu naa la Maali Fanta Njaay. Yow Maali Jale Njaabo. Cheikh Ahmed nuyu naa la yow Maali Fanta Njaay. Yow Maali Jale Njaabo. Jeeri mi ci waaloog alsaan mi ci kër Samba Maali jeeja bu Samba Yaasin. Jeere tawlo Samba Yaasin Jale Njaaba. Mu dee xare ci kat. Mu teg daara Jale Njaaba. Mu dee ñaani baa. Mu teg Yaasin Kura Jale Njaaba. Mu dee ngoloj. Mu teg Tamsir Naar Joojo. Mu dee alkaali Kunda. Nete toon ci feedar bi ci Louga Samba Salum joli maayo. Jey ngolla lakk yaaba tenda. Lakk maram kunda. Lakk waliya. Lakk sandugu manna. Dendale saar bu Yaasin. Ñu bañ kaang nangu nel. Ñu ne kaang du takk. Naaru góor du jàll. Mu lakk si mbaraxay. Lakk jenjeeg baati as lakk ñaanga bantak mu des jom ak juddu sama Birane Cissé di sa ko. Birane Cissé dàqe woon toog sa ba ca waala barak mu dex dexee leen nangu seeni junjung gestu maam Kay Samba. Ne Kay Samba jële ñaari poor yi, mu ne ko Birane lu may doyee ñaari poor yi, mu ne yokk na ndam jëgal na woy, mu ne ko cey Cissé ñay jig la asek jig la Antoine mu jigéen yaa wat bagaan ku wat bagaan coow li topp la. Mbambuus Birane moo jur Yakuma Birane, Yakuma Birane moo jur Omar Paté, Omar Paté moo jur Alpende Cissé Jëbu Njaay, mu jur Xoreja Njaay, jël ma jigéen ndaw, jël tàkko daado, jël Yaasin Kuro. Yaasin Kuro am na Samba Yaasin, am na seeni Yaasin. Yow boo ne ma maa ngi yëg sa live bi, damay dugg ci live bi ba mu neex wax la juróom-ñaari maam yi nga xam ne mooy sa jikko. Yaa dëkk joo sanka Samba Caane daado àndala buri mooy sa maam, moom nga fa tuddee sa garab gi.
Dëgg la.
Kon yow soo ne ma taggal ma samay maam, danaa la taggal samay maam ndax danga maa tëral dem tey soog a ñëw. Aja Xuja Siise sa bàjjan, Malick Siise la ñuy woyee sa baay.
Dëgg la.
Tubaarkàlla macha Allah, sama yumpaañ ju baax jooju téere réer, góoru maam Asu Siise, góoru Magat Siise, Góoru maam Ba.
Maa ngi nii.
Yow ku la woy wëndeelu mbokkum ndeyu Moussa Cissé. Yow ku la woy wëndeelu.
Dëgg la.
Tubaarkàlla. Yoo nuyu naa laay Cheikh Ahmed Cissé, nuyu naa la. Gi nga sa taalibe yi. Yoo Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay woo. Yëngu leen, yëngu leen, Cheikh Ahmed Cissé du fi ñaaw. Yow Malick mooy sa baay, Xadi Soxna Cissé mooy sa yaay. Yëngu leen, yëngu leen, Cheikh Ahmed to wuyu ma. Ne yoo ku sopp Ahmed Cissé sa loxo na yëngu. Taalibe yaa ngi, sa taalibe yaa ngi. Cheikh Ahmed ma way laay. Yow woy wi yaa ko moom. Yow Malick ay sa baay. Góoru maam baa ngi noon. Xojal Cissé sa bàjjen. Ami Cissé bàjjen booy. Way la yëngu leen, yëngu leen. Xojal Cissé doo fi weer. Waaye Cheikh Ahmed foo ma réer?
Maa ngi nii ci jaww ji. Neen commencé loolu, maa ngi ñëwaat ci yow, ma continuer live bi.
Yaa wax lii.
Samb, jërëjëf.
Waay.
Ci biti, wàccal ci suuf. Mère Njaabi, mere naa la trop, nga taxaw ci géew bi naan Ahmed Khalifa Niass. Man maa leen ne Niass laa sant. Géwél day xam ji géeram, maa ngi nii fii laa bokk, ñii ñoo ma xam. Mère Njaabi ñëw suma joxe waru gar, ndeke Mère Njaabi dafa am beneen xew di profito lépp. Mère Njaabi mayut kenn wax. Toog naan ma Ahmed Khalifa Niass, dama mera mera mer ba bëgg a dee. Mu jël musóor gi naan cet la, du benn cet, danga maa xamul. Ba ma déggati nga sant la ma Niass rek, raag boobu kenn du ko mottali. Baay Jaay, ana Masata? Masata réer na la. Gis nga boo ma jaawaletee Mère Njaabi, barki Sëriñ Bamba, di nga xam ne maak yow la. Mais kontaan naa ajaratu Mère Njaabi, jërëjëf. Bu ma jaawaleete. Pape Diouf sax noonu na jaawale woo ma, duñ la jaawaleete. Lii jar na mer. Yow man ma judd ba màgg di takk jabar, di yóbbu waru gar, mère bi taxaw ci digg géew bi suma kër goro naan ma Ahmed Khalifa Niass. Lii comme saaga ndey. Allo?
Allô?
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Man daa am lu ma bëggoon laajte.
Bismillah.
Dama ne ndax boo gisee règle mën ngaa sekk sa jëkkër wala?
Maria Camara, gis naa la, gis naa sa commentaire, nuyu naa la mon amour. Dégguma li ngay wax, bébé.
Mais ndax boo gisee sa règle sekk sa jigéen, sa jëkkër aay na wala aayu?
Aayut de, dafa xaraam.
Dafa xaraam. Man dama ko koy wax, dama koy naan man dama sekk yow rapport bi, moom day bañ.
Day bañ ak day nangu, c'est autre chose. Yàlla ak yonantu liñ jàngale laa leen ne dafa xaraam, fii laa yem. Waaye moom day nangu ak day bañ, loolu yéen ñaar la, mais dafa xaraam, point. Leer na.
Waa baax na.
Wàccal ci suuf. Nga bëgg a détail yaag sa jëkkër nu ngeen di def ci biir néeg, lu suma yoon. Dafa xaraam, waaw xaraam na. Lii kay jàllal ci leneen, keneen ñëw. Ah, Faat Sàmb nag tàngal na suma yaram bi. Sumay maama bari jaloore. Barki Sëriñ Bamba.
Allo.
Allo.
Kooku si Ahmed Cissé, man la sa benn taalibe, dama laa bëggoon taggal say maam.
Sumay maam man?
Say maam yow kay.
Bismillah.
Dégg naa yow sa maam moo rayoon jinne ja. Sa maam la jinne ja ñëw fekk ko muy lekk mu roog ton, jinne ja yaakaar ni moo ko mën. Ba jinne ji attaqué sa maam, daa jóg rek daan ne ko yaa yaa rek mu dee. Loolu laa xamal say maam. Maa ngi dem.
Kii dama découragé. Ki fi ñëwoon sànq nee na ma après j'allais faire une thérapie en privé, tu es fort wallahi, tu connais le vrai sens d'une personne, merci, je t'appelle après le live. Mooy ki fi ñëwoon naan faram bi moom xamul sa lu mu war a laaj, dafa tiit ba daw. Allo.
Allo.
Oui.
Papa, papa.
Très bien, très bien.
Ci loone.
Très bien, très bien, très bien, très bien rek ngay dégg. Waaw, papa, papa ngi nii.
Ma ne dama doon nelaw sax, xale yeema yee nii.
Xale yi encore yeeti neen kii tamit. Luñ la wax biñ la yee ñu ne?
Ñu ne ma sa papa ñu ngi koy way lu neex.
Dëgg la, ñoom xale yi.
Xale yi ñoo ma wax loolu ci ñoo ma yee nii.
Kii suma géwélu juddu la, kii mooy ajaratu Faat Sàmb, moo ma xam.
Loolu lañ ma wax kay, ñu ne ma ñu ngi way sa papa nii. Ma ne ko xaaral kon ma way sànni ci ñetti laaya.
Waaw, mooy yéen ak yéen.
Ma ne ko waaw, ma ne ko kontaan nañ ci moom rek, xale yee ma yee nii. Ma ne ko xaaral ma wax ci loolu rek daal di tuddaat.
Ah, mbaa sooy nelaw di nga tàppate?
Waaw, xale yi ñoo may tapote nii, dañuy toog nii sama wet rek wër ma, bu amee kii rek ñu ne pakk pëkk rek ma daal di jóg wax ci ñetti laaya tëddaat.
Dëgg la, jërëjëf, kon caaw.
Ok, jaajëf, ah ci kanam suñ ma yeewaat.
Ah, dama am nag benn jigéen bu ma sopp te bëgg ma, muy Seynabou Njaay, di xarit ak suma bàjjan ab sa Siise. Seynabou Njaay, na nga xam ne sa cofeel ci man yëg naa ko, lu ko raw laa la delloo. Na la Yàlla sàmm te sàmmal la, na la Yàlla dimbale te taxawu la, may la sant Yàlla ci sa mboole mi soppe ak say noon, bi himmati Cheikhu Tijaani, bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yëg naa sa cofeel ci man, jërëjëf. Allo, allo. Ma noonu tuuti, keneen ñëw. Kon madame Jama, loo xam ci góor gu la bëgg ba gënewu la, di la defal lu ne, di la tiitaroo, mais damay fen lu bari. Def nañ presque 5 ans. S'il te plaît, tontu ma ci barke Mayna Cissé, ci barke Soxna Mayna Cissé, s'il te plaît, ci barke Soxna Mayna Cissé. Bébé, loo bëgg ma tontu la? Message yi wala lan? Comprendre ma, ma tontu la ci lan? Lan exact nga bëgg quoi? Allo.
Hello.
Waaw.
Hello.
Hello.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Te am naa la, try naa la ba sonn. Aw ma la. Sëñ bi, man dama sonn. Yow rek laa bëgg. Ma gis nga takk jabar ay sëñ bi. Yàlla baax na. Jaay naa sa live bi sonn, musuma dugg. Sëñ bi, ma def nii. Bëgg dafa foor.
Man sama mi Gambian la.
Wàcca.
Allo.
Oui, allo.
Waa sëñ bi, nanga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Kooku Cheikh Ahmed la?
Déedéet, du moom.
Ah.
Ma ne déedéet, du moom.
Kii bi neexul, réseau bi neexul de.
Loo wax nga ne? Yow mi may laaj ci barke Miel, nga ne da nga am góor depuis 5 ans, lu ne mu ngi la koy defal, daf la bëgg bëgg meew la, waaye day fen. Mere naa la yow de, ndax yow boo doon suma doom di nandite, déglu ma bu baax. Kii bëgg na la ba gëmeewu la, mu ngi lay dimbale, mu ngi lay taxaw, am na sikkam, nit matul. Lan mooy sikkam? Dafa mën a fen. 5 ans jeeg bu em ni yow, góor bëgg la, munoo koo soppi. Yow yaa matul li nga doon. Gis nga góor lu mu tàng-tàng, lu mu caga-caga, bu la xasee ba bëgg ba yow nga xam ne bëgg na la ba àdduna xam ko, loo mënta sopp ci moom dangaa incapable. Ma amee lu may wax, yow laa koy wax. War nga ko mun a soppi ci lu bari, waaye su fekkee ne yow sa bopp rek nga tal ci relation bi, na la defal, na la bëgg, na la jox, su boobaa yow amaloo ko njëriñ. Gis nga couple da ngeen di yokkante, di wàññiwante. Da nga koy wàññi ci lu amul njëriñ, yokk ko ci lu baax. Loolooy sa liggéey ci àddinaam. Góor gu la bëgg 5 ans, nga xam ne fenkat la, mënoo koo bàyyiloo fen. Yow ban njëriñ nga am? Yow moom xanaa consommer rek nga mën. Gis nga li nga ma bindal di déedéet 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 déedéet. Soo continuer bind nag dama lay bloqué. Duñ mu doo mun a toog may live ngay bind may wax. Miel bi nga tudd a tax ma wax la ko. Boo ma bindaatee ma bloqué la. Ba ma tontu boo paasee, bu la jaralee nga def thérapie. Lii kenn mësu koo am ci live bi. Nit ñi dañuy woote, yow audio bind nga bind, du ma mën a wax ngay bind emal. Sooy bind ma lay bloqué ci barke Miel. Mais ma wax li ma bëgg a wax. Soo bëggee ñu continuer nga ñëw def thérapie. Man du ma doxee ni ku ñëw ne mutuelle dama lay wàcce. Yow laa ko njëkk a may. Mais ma wax la suma xalaat. Boo bëggee ñu continuer nga ñëw thérapie wala nga woote ni say morom. Boo ko bëggut ba ma. Li ma la bëgg a wax mooy bëgg na la, nopp na la, nit ñi xam neen ko, mu ngi lay teral, mu ngi lay sagal, mais am na sikk. Sikk bi mooy leen dafa mën a fen. Te su mënoon fen dëgg doo ko xam, mais yow xam nga ne day fen, xam nga ne daf lay fen, mën nga koo génne, mën nga feni. Stratégie ngay am. Stratégie boobu nag ak compréhension ak patience mooy tax mu ba fen. Nit da ngay nekk moom mu leer la ne fenkat la, daf la fen, nga bàyyi ko ci biir. Soo demee ba benn moment nga xamal ko ne xamoon nga ko, nga bàyyiloo ko xel. Ci xel mi ngay dem ba dootu la fen. Xanaa xamoo mën na am sax fen yim lay xen fen, ragal gim la ragal a tax mu di la fen. Nit danga koy ñemeloo sa bopp ba moom dafay ñëw wax la lim def yépp, nga accepté ko, am patience, comprendre ko, ba kersa gi muy am ci ni nga koy accepté tax mu bàyyi fen. Waaye dafa ñëw ci Alaaji Omar Ndaw di ñaanlu, nim sëggee nii di jël ñaan naan amin, fi muy def doom bi di tux wadd ci kanami sëriñ bi. Alaaji Omar Ndaw jëlaat ndànk ci sutura roofal ko ci yéreem. Waaja ba mu génnee ba jàkkaarloo ak dimb gi, daf ko yëkkati ba mu yàgg rek, yëkkati ko dur ko tëy na ko gàcce gii nga ma teg suma kanami sëriñ duñ fa yegg yomal xiyam. Keroog bàyyi tux.
Maanaam keroog la bàyyi tux. Mais bu fekkee benn fen bu ne nga woo ko ca taabuli yaa ngoone bi wala laay fi Cheikh Ahmed, yaa ma fen li, yaa ma fen laa, day gën a ragal, ragal bi day gën a jur fen. Da ngay ubbeeku doon yaay, xam ne ñëpp war a ñëpp waruñoo xam ne fenkat la, nga nangu mu doon sa fenkat. As time goes on, da ngay dem ba yow kii dafay bàyyi fen. Lii laa ci xam. Bu fekkee lii rek doyul, après ñu continuer. Jërëjëf. Yéen ñeneen ñuy bind yëpp, duma lire seen message. Loolu moom décidé naa ko. Man laay feewu ma noonu di toog di bind message, duma ko def. Ku ma bind duma la faale, damay live. Su ma paree nag dinaa tontu ñi ma mën a tontu. Salaamaaleykum.
Allo.
Dooma baal nga wàññi beneen téléphone bi soo ko mënta fay, madame. Rus ma, may ma loolu.
D'accord.
Baal nga wàññi beneen téléphone bi soo ko mënta fay, madame.
Allo. Sëñ bi, si loo ne?
Damay nelaw.
Yow tamit firi sa kanam ma mën a ñeme. Xam nga ne boobu ba léegi yaa ngi fas sa kanam bi. Chéri Miel.
Waxal.
Reetaanal nag.
Waaw, waxal nag. Yaay suma xarit, ñi ñooñu bëgg a jaxase. Loo bëgg nga ne?
La chéri Miel, reetaanaatal ma xool. Merci beaucoup. Voilà, sëñ bi.
Waaw, xarit.
Man tam sama problème ci kër laa fi andi woon.
Sa volume bi leerul waaye foog ma xàcc casque bi déglu ndax Miel gi nga tudd.
Comme ki nga doon waxee.
May ma nii ma ñëw.
Ay Miel, Miel yàgg fi te.
Loo wax nga ne?
Sama problème jëkkër laa fi andi woon.
Waaw.
Comme ki la bind nii léegi. Sama jëkkër bëgg na ma, mun may toppatoo, il a tout et tout, mais dafa am ay défaut yoo xamante ne genre mën na defante, moo daax a defante jigéen, mën na defante trop moom. Man damay dem sax ba man sama defante gi may defante ak moom naan dama koy duma ko bàyyi mu def lii, ba man damay ragal sama bos, man maay mujjee dellu ginnaaw parce que tellement dafa mën defante. En plus, comme ki fi wàcc léegi du wax dëgg aussi. Man nag bu dul wax dëgg duma ko wax, su lu mu wax rek dama xam, damay xam ne kii waxul dëgg, dama koy bàyyi si biir, duma ko wax wow na, duma ko wax tooy na. Bu waxee rek ma ne ko d'accord, ma xam li ma xam. En plus bu dalay poñe si poche am, boo leen xuloowee nii dalay poñe. Il faut savoir que genre dama doon liggéey, léegi liggéeyatuma parce que j'avais quelques problèmes maladifs, liggéeyatuma, moo tax ma toog nii. Daf ma ne woon daf may embaucher si entreprise am, mais xam naa ne loolu lépp pour poñe ma rek, pour ma toog la. Dama dem nag ba sës, ma ne damay jóg wuti liggéey. Xam naa ne su ma demee wuti ji liggéey, problème yi va démarrer, va redémarrer sax avec lui su ma wuti jee liggéey. Moo tax ma ne xaaral ma woote, genre nga jox ma ci sa xalaat, conseil ma daal.
Awma ci xalaat parce que dafa jaxasoo te lu ci bari tuddoo ko, da nga am yoo junj, am yoo waxul, am yoo bàyyi, am yoo tëb. Donc xalaat bu se
Ban partie? Ma redémarrer.
Non, redémarrer xaju fi, ñeneen dañuy ñëw. Maanaam opinion bu honnête bu ma la mën a jox, awma ko ci lii nga teg suma kanam, mais dinaa la conseiller que bu dee da lay jël ci entreprise am pour dëj la, nga toog, demal. Da nga sëy woon pour dëju kay, bu la yóbboo ci entreprise na la fay, di nga dëju, demal dëju. C'est pas méchant. Boo ko liggéey lu di nga liggéeyal keneen, effort ba ngay def ci sa alalu.
Léegi buñ xuloo, buñ xuloowee mu ne ma toogal, loolu la doon xalaat parce que dañu may dem foofu ñu jote.
Nga toog mooy sa jëkkër. Da ngeen xuloo mu ne la toogal, nga toog, c'est simple. Bu ku teg nit kay, nit ku doon liggéey nga ne ko toogal, di nga ko jox lu mu toogee.
Loolu nga gis.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup. Ok, nga bisu ma Miel.
Ngeen di wax ak man, préciser leen te wax lu leer, ma tontu leen lu leer mu dimbale leen. Mais da ngeen di dox comme mbott di tëb.
Man sooy wax ak man loo tëb xam naa ko. Ci bàyyi xel du ngeen am réponse yu juste. Bàyyi leen ko xel.
Allo.
Allo.
Allo, Cheikh bi, doo def?
Waaye maa ngi nii rek.
Ba yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw.
Ah Cheikh bi, man damaa soxla woon sa conseil ci benn affaire.
Ci lan?
En fait man damaa nekk femme divorcée. Léegi am benn homme marié bu may génnal temps yi nii. Léegi suñu début relation man ak moom, genre dafa bëggoon a sekk ak man. Ma daw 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 bu sonn, après ma accepté. Léegi après bu ñu waree gisante waat man ak moom, à chaque fois daf may laaj sama bopp, mais damay bañ. Ma ne ko première fois bi njëkk def loolu man ak yow erreur la woon te bëgguma recommencer waat parce que man nekkuma genre boobu noonu, dama bëgg nekk, bëgguma nekk ak góor di sekk ak moom genre yooyu noonu, tout en sachant que ne homme marié la. Mais dafay insister, insister, insister ba mu jaral ko sax mu mer. La dernière fois bu ñu mujjee gisante man ak moom, dafa mer génn dem yoonam génn. Léegi ma bëggoon a xam ba xam ne kooku nan laa war a comporté woo, bëgg na ma wala loolu la ma toppee.
Yow ñaata at nga am?
25 ans.
Nga sëy ci ba tas, nekkaat ak jëkkëru jàmbur, te ba tey xamoo noo war a comporté woo ak moom.
Si, xam naa ne ma war a comporté woo ak moom, mais moom des fois yenn comportement yu muy am.
Kon lu tax nga wax ba pare na ma dama lay laaj nu ma war a comporté ak moom, lu tax nga may laaj loolu?
Non, je voulais pas dire ça, dama bëggoon a wax. Moom yenn comportement yu muy am daf may jaaxal. Parce que dafa ma naan man sama nekkee ak yow dama la mën a muñ, dama laa bëgg, sama jabar ça fait des mois sekkuma ak moom, sama xel ci yow lay nekk, genre yooyu noonu. Loolu daf may jaxase en fait.
Moom laa la wax, damay dellu ci li ma waxoon. À l'âge de 25 ans nga sëy ci ba tas, jàkkaarloog jëkkëru jàmbur ci situation mënoo ko régler ba mu jaaxal la. Yow relation waru la, parce que yow jeeg bu amul xel nga, xamoo fooy teg sa tànk. Gis nga jigéen, c'est pas force dafa war a sëy wala dafa war a nekk ci relation. Relation da nga koy pare, da ngay defar sa bopp ba pare. Yow pare woo génn ci sëy di tëñëx tëñëxi, kii objet sexuel la la jàppee. Boo xasee ba am jabar, sàccantu day neex, yaay dàq jabaram. Ni nga xaraamee ci moom ngay neexee ci moom. Néegu sëy sutura la, ku génnee sa bos amoo sutura. Tiim moroomu jigéenam na ko kama ba ca kër ga, lislaam daganal ma ko, mbokka mi jox ma ko mu di ma sëyal, safuma dara, yaa ma saf. Géej naa koo tëddee 10 weer te maa ngeeg lu baax, yow laa bëgg a tëddee. Boo ko gëmee imbécile nga, waaye doon doomeraam moo tax nga di ko déglu ba muy yàq sa moroomu jigéen. Gis nga góor ni mu téyee jabaram la lay téye. Ku fonkul jabaram munta téye ñaareel. Góor gu ñëw di yàq jabaram, yow bu demee feneen ne kateekaay la la def, doo ko weddi. Te yaay nekk ak góor di ko
Loolu moo tax. Loolu moo tax après man ma doon bañ. Sama xel aussi doon ñaaw ci comportement moom.
Waaye nangu nga rek. Tëdd nga rek. Ak lu mun a xew moom bokk nga ci palmarès bi, tëdd nga, tëdd nga. Kii du jëkkër ju baax. Bu fekkoon dafa yem ci jabaram, am heure bu muy ñëw ci yow, boo xasee ba am jabar, boo demee di nekkantu bay tëddante, doo jëkkër ju baax. Gis nga góor boo amoon jabar tey samedi, bu subaa sa xel bu nekkee ci keneen takk ko, dagan na la. Ay naan démb la takk, tey la takk, nit ñi ñooy wax loolu, waaye Yàlla waxul loolu, te Yàlla gën a important. Yàlla moo gën a am important niki nit ñi. Yow nga tas Nga war a jàngat sa bopp, lan moo tax nga tas, yan mooy sa faute, lan nga manqué woon, est-ce que am nga éducation? Déedéet, nga jàngi. Est-ce que mënaloon nga sa bopp bu la sa jëkkër joxu? Déedéet, nga liggéey. Xalaatoo loolu yëpp, nga ne ca ñax ci jëkkëru jàmbur muy yàq deru jabaram. Saa yu toogee waxul la dama am ambition pour nga tekki dara sa àdduna, waxul la dama la bëgg a yóbbu Dubaay nga jaay ni say moroom, waxul la dama bëgg nga jàng. Mu ne moom koyam bi day koddal, daf ko bëgg a dugal sa lëf li yow. Gis nga wax ju num ñaawee, jëfam moo ko gën a ñaaw. Xaw ma na psychologiquement yaa ngi may dégg.
Mhm, mhm.
Waaw, maanaam moom xalaatu àddunaam yëpp pour koyam bi dugg sa biir lëf li, loolu rek la bëgg. Gis nga li ma wax ni mu ñaawee, xam nga wax bi rafetul.
Mhm.
Waa, psychologiquement dama bëgg nga xam gravité li la góor gi di def loo, moo tax ma waxee ko nii. Xam nga wax ji naqari na la,
Mhm. Mhm.
buggoo ko dégg, mais loolooy dëgg. Madame, nga baal ma, jigéen bu ne suma yaay la, waaye li yee dëgg. Ba pare nag bàyyi jabar ji ca kër ga naan la 10 mois te déewuma ko. Nga war a naïf, gëm ko. Bul nangu loolu, ëpp nga loolu.
Baax na, merci beaucoup.
Tu es toute belle, da nga rafet. Pare à l'âge de 25 ans, yow sa ko àdduna sa commencé gul, nga war a doon xale bu jonga ma xam sa valeur.
Mhm.
Góor yu baax yi ne ci réew mi di teralaate, yow ngay dem ci góor guy bàyyi jabar jam këram di duul naan ay mënuma laa muñ ak 10 mois te déew ma suma jabar. Yow loolu nga mérito.
Man gëwuma ko sax, looloo tax sama xel ñaaw, moo tax ma ne xaaral ma wax
Non, gëm nga ko wala gëmoo ko, c'est autre chose. Dama ne yow loolu nga mérito.
Mhm.
Waa lu tax nga toog fa? Xam nga ne mérito woo ko, lu tax nga toog fa?
Non, non, man kay tooguma fa.
Ah, toogoo fa nii.
Mhm.
Baax na, wàccal. Mu noonu mel ni ku dët. Yéen ñiy nekk ak jëkkëru jàmbur yi, bépp jëkkëri jàmbur bu ngeen nekkal, heure bu ne mu leen koy woo, du doon jëkkër ju baax mukk. Jëkkëru jàmbur bu disponible chaque instant du jëkkër ju baax. Jëkkëru jàmbur buy sàcc day sàcc ci farata, na ñëw wax li mu war a wax, jóg dem. Amoon naa suma benn jigéen ci live bii la ñëwoon ne far bi nii la ko toppate nii la. Ma ne ko du jëkkër ju baax bu ci dugg, ni muy def jabaram baaxul. Bañ ko takkee moom nañ doon def jabar ja noonu leen ko def. Góor gu respecté wul ndeyam, respecté wul ay jigéenam, respecté wul jabaram, bu leen dina la téye day fen, mënul nekk. Dof, xale, jigéen, àdduna bi yëpp foo dem ñoo ko nuróole. Dofu chinois ak dofu bambara ak dofu wolof benn la, dof dof rek la. Xale tubaab ak xale arab ak xale nit ku ñuul, xale xale rek la. Jigéenu arab ak jigéenu nit ku ñuul ak jigéenu chinois, jigéenu tubaab benn rek la. Ku fonkul jigéen ji mënta fonk jigéen bële. Jigéen ñëpp ngay fonk tout court. Ci jigéen ñi nga fonk nag ca ngay am gel, am ca jabar, mën leen a fonk. Ay góor gu sàgganee jabaram sànni ko ci kër gi, ñëw fanaan sa kër, nga foog ne yaa saf bajo. Bis bu ñu la takkee nga xam ne bajo benn la. Du noonu. Góor gi responsable sax di doxaane dafay am fulla ak fayda ci boppam ci biir ndoxaan gi. Waxuma laa ko takk jabar téye ko ci biir kër gi, sangu ba solu guddi, bàyyi jabaram pour gelam. Déggoo ma de, dafa sangu ba set, lekk togg bu jeeg togg ni yow, mu ne ko fa ñukk ni yekk bu naqari, fekk si la guddi nga foog ne yow yaa safle. Déet, kooku du jëkkër. Benn jigéen ñëw na thérapie ci man, mu ne ma suma far bi du dugg ci kër gi, du ma dem këram. Semaine bu jot ñaari yoon la may woo, na ma su ma paree sëy dina la wax ñu sëy. Est-ce que nob na ma? Ma ne ko yemut ci nob la, mais classe ak personnalité la am. Dafa am jabar? Mu ne waa. Ma ne ko dafa respecté jabaram, respecté Yàlla boroomam. Bu duggee nga raay ko, làmb ko, boo maccee cuusi. Ñun ay dof leen, fu suñ sulli yu jógee suñ xel yi wàcc. Nii la ñu Yàlla bindee. Góor mu ngi fonctionné di wax dëgg fekk ko dalul.
Bala nga koo xam nga dem mu war laa laal te bëggoo. Soo ne jàpp ci xoola billaay xoola li nga ma wax lépp dinaa ko def. Mel ni ay doomeeraam imbécile. Yow da nga foog ne yaa am importance naan ko kii kiyal ñu gaaw. Man yëpp laa xam, système yëpp laa xam. Moo tax suma taalibe ngeen am problème, yéen seen sëriñ lépp la xam. Su ngeen di nekk ak jëkkëri jàmbur, xool leen ni mu fonkee jabaram, xool leen ni mu téyee jabaram, xool leen ni mu bëggee jabaram, ngeen xam ne kii nii la leen di téye. Loolooy dëgg, loolooy dëgg. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, seen miel.
Waa na nga def nag?
Ah, kor miel.
Dëgg la.
Kor miel miel.
Ah.
Changé naa ko Amet miel. Amet miel miel.
Yow lii la faa ciy def junni. Barke Alaaji Omar Ndaw faa ciy def junni.
Ah waa Amet. Ah, waa Amet takku doon waay laaj.
Takkutan.
Waa Amet gome.
Nga sa ngaam yi nga mel ni muus muy saxar mi naan ma ah man takku dënd man den musa wax.
Tawa.
Dama la xam, dama la doxaanoon, danga ma doxaanoon. Yow xëy rek ma takk jabar nga dama takku dënd.
Ah, mais daan naa la gens, daan naa la gens ci live bi.
Mais gens bi danga ma waroon a wax. Su ko defee man su ma xamee ne danga may gens ma xam, mais yow musoo présenté wu.
Ah. Eh, kor miel. Kor miel miel changé naa ko Amet miel.
Dëgg la, wàccaale ko ci suuf ca bitti. Sonn wàccal. Ni muus mi sàqañ kame ah ci biti. Ñun dañuy wax ci biti.
Allo.
Oui, allo.
Cheikh Ahmed, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Dama bëggoon ay conseil.
Suma conseil nga bëggoon ci lan?
Dama am benn problème. Dama am jëkkër. Sama jëkkër day doxaan rek.
Waaw.
Instant yi dama dem ba su ba xam dama fil ba xam ne dama bëgg génn ci sëy bi parce que bugguma def loo xam dama koy rëccu.
Waaw.
Léegi man xawma dama war toog, xawma dama war génn ci sëy bi.
Yow ñaata at nga am?
Ans.
Sa jëkkër naar la wala xalpulaar? Saalum saalum la.
Non, waa Dakar la.
Yow foo nekk ni Mauritanie wala fa nga jóge?
Maa ngi Mauritanie.
Ah, dafa jóge Sénégal Dakar ñëw Mauritanie, fa la la takkee?
Oui.
Yow yaay Mauritanien?
Oui.
Ok. Dama la bëgg a laaj ñetti question. Benn bi, bu lay tëddee da nga koy wax mu wàcc la parce que da nga sonn?
Non, loolu amul.
Ah, moom dafa gaaw a daanu?
Hmm?
Moom day gaaw a daanu?
Non, du loolu, mais benn problème kes la am mooy moom day doxaan rek.
Madame, déglu naa la yi, dama bëgg nga tontu suma question. Man xam naa li may laajte. Dama ne moom dalay laal ba nga sonn du la bàyyi wala dafay gaaw a daanu, ban la ci ñaari?
Day gaaw daan.
Ok. Beneen bi, moom moo la xamal góor wala dafa fekkoon nga xam góor?
Non, si moom laa xamee góor.
D'accord. Beneen bi, dafa am xaalis wala moom amul xaalis?
Am na xaalis, lu war ci man yëpp mu ngi koy def aussi.
D'accord. Xam nga lu ma la bëgg a xamal?
Hmm.
Jëkkër benn xale la rek bu yàgg fowee boppam, miin fo, tukki Mauritanie am fa xaalis, business am dox, nga bokk ca ñam bëggoon a foyee mënta jàll, mu takk la teg la di def lu war ci yow di foy.
Mhm.
Boobu ñaar choix nga am: nga dummóoyu ko ba ko, bul jéem a lijjanti lu muy def, toog fam la teg di dund sa Sa pax lëmbax.
Mm.
Boo ca amee doom ñu ngénte, wala nga xam ne kii nii la mel, mënuma ko accepter, nga dem. Loolu yow yaa koy tànnal sa bopp.
Oui.
Waaye moom dafa ñëwoon Mauritanie rek di liggéey, gis la fa, takkaale la. Bokk leen xeet, bokk leen aada, bokk leen cosaan.
Waaw, fii
Nii nga mel nii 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 nii, bu ma la takkoon Miel day daw génn kër gi.
Non, non.
Donc sénégalais la, nante la, booy Dakar la. Yoo xam naa da nga laal Haalpulaar, tukulóor tuuti ak bambara wala ñoomi naar yooyu.
Oui. Non, rax naa Haalpulaar tuuti rek.
Waaw, donc nag Haalpulaar yi tarkal la.
Oui.
Lii ma jàkkaarloo nii, mu ne la cëxeet, jël la à l'âge de 23 ans, donc teg la ci kër gu baax di la dundal. Léeg-léeg mu dem doxaani, bu ko lijjanti, bu ko topp. Bis bu demee ba mënatul dina toog, nga jël sa jëkkër.
Man
Bis bu ko Yàlla jàjjee ba mu ragal Yàlla.
man daa dem ba Ba xam, oui.
Nga ne daa
Daa dem ba xam man léegi su ma ko gisee dafay mel ni man bëggatuma ko gis sax.
Waa, da nga fiir, attanatoo ko, da nga dem ba séexlu ko, parce que da lay leer na li lay jàmb mu ngi jàmb ci biti. Psychologiquement nga ko séexloo, su boobaa mënatoo faa toog. Yow sa heure jot na pour nga ñaan baat. Islamiquement, ku am jabar du njaalo, mu ngay njaalo ci biti. Beneen ba ca des, dem nga ba attanatoo ko, bàyyi. Bu fekkee nag ci pauvreté nga nekkoon, mu jël la yóbbu la ci kër gu baax, ku ñàkk du bari mbañ. Waaye bu dee sa kër baay neex na, mën nga jàpp ci leneen, am nga choix, génnal.
Oui.
Bu dee da ngaa ñàkk, toogal muñ ba am loo génnee nga génn. Ku ñàkk moom dafay nangu lu mu war tañ nangu, ndax conséquence su ñàkk moo ko toll.
D'accord.
Tey bu ma la ne génnali te amoo foofa naan, du ma la jox foofa naan, ndax xaw ma la bu live bi jeexee doo ma gis. Donc sa situation financière moo lay permettre nga génn léegi wala nga toog.
Dëgg la. Non, man xam naa su ma ci génnee léegi duma am benn problème.
Am nga foo dëkk, am nga foo ne, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm moom. Te man ak moom aussi am
Sa jëkkër daf la takk di njaalo ci biti, muy benn. Ñaareel ba, njaalo gi xam nga ko ba moom safatut la, mënatoo sëy ak moom, génnal, ñaanal baat. Yonent Yàlla dafa wax mu ne koo xam ne boo takkee yi du la teree njaalo, yow takk wàcc na la.
D'accord.
Yonentu moo ko wax. Yow sa jabar, sa jëkkër moom l'islam da koo wàccee sëy. Kon yow ki ngay sëy, l'islam konté wu ko, tasal ta dem. Am nga ci dura.
Bon.
Motif de divorce lan la?
D'accord, merci beaucoup.
Infidélité. Jërëjëf, yal na la Yàlla sàmm.
Ok, merci.
Ma laaj la, lan moo taxoon nga gaaw a sëy, dugg ci sëy, lu la ci dugaloon?
Amiin, merci. Moom nag moom moo ma convaincre. Te aussi instant boobu lu ma waxoon aussi doyoon na ma trop, mais lu ma waxoon yépp après gisuma ci dara.
Ci lan la la fekkoon?
Non, fekk ma ci dara, mais maa ngi woon sama jàmm, mais mu gëmal ma ni man ak góor yi fi jaaroon yi duñu benn.
Yow sa xol bi moo metti nii.
Billaay, sama xol bi dafa metti. Dem na ba xam man instant bi dama changé complètement ak moom, bëggatuma ko sax gis. Su ma ko gisee dafa mel sama xol bi la ñuy génne.
Waaw, wuy ma nag, yaay suma xarit, kaay ma wax la nag. Gis nga état de santé bii mu lay dugal nii du lu baax ci yow. Xale bu ndaw nga.
Oui.
À l'âge de 23 ans nga am naqari xol ba sooy wax sa voix bi ñii seetaan live bi yëpp xam ne da nga am naqar.
Oui.
Lu la ko jaral? Góor da koo jar. Génnal ci sëy bi te nga dem ami jàmm.
Dëgg la.
Bu la bëggee na rek la te képp looloom. Mu mel ni jumping light, gaaw a daanu ba de.
Su ma ko
Man xam xaw ma lan la. Xoolal, góor ñi dàq daanu ñoo dàq mbaraan. Ku leen raay ñu daanu te duñ yem. Yow doo suturaal sa bopp, xam ne dangaa gaaw a daanu, nga yem sa jabar xale bu ndaw bii.
Te dama koy jàpp am ay preuve, mu ne ma lii affaire góor la rek, man yow mi ma bëgg yow laa takk.
Yàlla tere, du affaire góor de. Pape Tine melut nii, mbës melut nii, Ablaye Firi Peli melut nii, man meluma nii. Du affaire góor, fay fen fay xonqal de.
Dëgg la.
Góor yu baax yaa ngi nii ci live bi.
Dëgg la.
Waxuma la jabar, waaye gel sax duñu am ñaari gel. Am góor Yàlla yoo xam ne suur neen gel, liggéey rek raxas denc, fay fen de. Lii du mbiru góor, moom mbiram la, du suñ mbir, ñun bokkuñ ci.
Dëgg.
Dafay fen. Waaw, dafa amul respect ci yow rek.
Dëgg la. Baax na.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup, kontaan na.
Ngeen nekkee xale, balaa ngeen di sëy góor, c'est pas góor gi moo ma convaincre, loolu doyul. Na fekk yow sa situation mun la allow pour nga am jëkkër, nga xool ku la convaincre. Booy jàng pareegul, continuer jàng. Boo commencé sa projet liggéey, demal ba am buntu. Mais toujours góor a ma convaincre. Not enough, doyul. Dangay pare mu convaincre la. Bàyyi leen ci xel bu baax. Ni ngeen koy defee du noonu de. Kii moo ma convaincre képp yem ci, du noonu.
Allo.
Allo.
Cheikh bi. Waa, noo def?
Ça va bien, maa ngi ci jàmm.
Ay Cheikh bi, woote naa ba sonn. Cheikh bi.
Waaw.
Ma ne oote naa ba sonn. Man dama amoon benn problème bu ma bëggoon waxtaanee ak yow.
Bismillah.
Ñaari problème la sax. Benn bi, ça concerne ma vie amoureuse. Mais beneen bi moom sama vie de famille la. Mais sama vie de famille bi boobu dafa complexe torop. Ma bëggoon ba xam après live bi mën naa la woo ñu wax si wala ma message la.
Amul problème.
D'accord. Man dama nekk ak sama copain depuis 5 ans. Man ak moom dund nañ lu nekk, mën naa ni, te tout le temps dañuy am ay problème ñu koy gérer et tout. Problème bu ñu mën ci am du fanaan. Ñun ñoo koy gérer suñu bopp. Musuñu am, musuñu xuloo ba kenn jubóole, ñun ñooy jubóole suñu bopp. Mais lu nekk jaar na fi nag, lu nekk jaar na sama diggante man ak moom. 5 ans de relation. Mais am na si yoo xamante ni puisque man sa taalibe laa, dinaa ko mën a gérer ci sama côté. Mais 5 ans yi moom xam na sama famille, day ñëw suñu kër et tout, mais man xaw ma famille wam. Ma la doon laaj nag loolu lan moo si sa xalaat. Kër gi mu yaroo moom, kër gi mu nekk moom doon fa liggéey foofu moom xam naa fa, dama fay dem parce que feebaroon na, après ma dem fa di ko seeti et tout, ñooñu xam nañ ma. Mais propre famille wam dañ may gis ci téléphone et tout, te su fa demee tabaski nii damay dégg suy waxtaan ak man, ñu may laajte daal, mais mosul jël initiative bu présenté ma yaayam. Te moom papam dafa gaañ, yaayam kasa la am, te yaayam moom kasa la am si doom. Ma bëggoon xam loolu lan moo si sa xalaat, parce que des fois daf may perturber, mais musuma si waxtaan ak moom.
Gis nga yow, bu ma la mbéjee sa lex yu rëy yii nga mel ni muus mu guux yaaw, dangay dee. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Yow di nga am papa bu mel ni man ak li ma communiqué ak yow yëpp ci àddina. Ñaata yoon nga nekk suma live bii di tapote? Yow ci ñu gën a yàgg ci live bi nga bokk, da nga fa xàmmeewu ma la. Tey du sa premier appel, yàgg nga fee woote.
Dëgg la, damay woote. C'est vrai.
Nga nekk ak góor 5 at naan ma xaw ma fu mu dëkk, ñëw di ma sonnal, aw ma lu ma ci wax. Yow ku ñàkk fayda nga.
Ay sëñ bi, jàppale ma.
Laajuma la nga naan ma ay sëñ bi même suma jàmm de.
Bul wax loolu.
Lu la dal?
C'est pas ça de, su ma la expliquer di nga.
Ah, man maa war a comprendre. Yow de barki Sëriñ Bamba Mbàkke, Laaju ma la, laaju ma la, poobaru ma la, jumbowu ma la, majiwu ma la, man laaju ma la, nokkasuma la.
Léegi yow tu vois que loolu noonu c'est anormal. Mais man bul ma xeebal sama problème. Bul ma xeebal sama problème.
Waaye yow kañ nga ñàkk jom?
Yow Conseiller ma rek.
Man ma conseillé la sa diggante Yàlla ak li ma wax yëpp.
Question de ñàkk jom.
Ak li ma wax yëpp, nga toog ci suma live. Yow su fekkoon gan nga ma comprendre la, su fekkoon xamoo ma ma comprendre, mais yow da nga ma yàgg a déglu. Kon yow daal li nga nekk ci live bi may wax yëpp, yow da nga ñàkk jom. Man musuma xam ne yow ku ñàkk jom nga. Yow lii suma njaboot gi kan moo ma sañ a laaj lii Question.
Non non, c'est pas c'est pas.
Wàccal léegi, wàccal.
Waa léegi bu ma wàccee yow tamit nag mais déglu ma rek, sama situation laa la andil fii de.
Waaw. Waaw. Waa wàccal. Wàccal, wàccal suma live bi.
Waa léegi doo ma déglu ngir Yàlla ñu waxtaanee ko.
Waa, waxal.
Su ma la expliquer yëpp tu vas comprendre, parce que lii nekkul commencement bi.
Waa, wax.
Ki ma lay wax nii, ma je sais que ni bëgg na ma, comprendre nga.
Ah, man ak moom yàgg nañ torop, xam naa jikkoom, dañuy xuloo matin, midi, soir, lu nekk laa koy def, dañuy xeex et tout, musul riposte, musuma def lu ma metti, wala su ma ko defee day ñëw jégalu ma.
Xam naa ne sëykat nga de, ndax ku am courage, ku ñàkk jom nga.
Mais lii nii damaa xamul la moo tax mu def.
Yow moom di nga mën a sëy. Yow ku mën a sëy nga, ku la am am jabar. Parce que qualité jigéen ñi léegi ñàkk jom ak courage ci la bokk, te yow da nga ko wax ba mu doy, te yaa ngi insister, yaa ngi wax nii de, koy waxal yow.
Waaw, mais papa, yow laay wax, man yow laa am, je te jure, man yow rek laay déglu, aw ma xarit, aw ma keneen. Su ma ñëwee àndil la sama situation kay, c'est pour nga conseiller ma si. Yow tamit, man aw ma kenn ku may waxal ku may yow. Sa live à chaque fois man du ma ko tardé. Kon su ma ñëwee àndil la sama xalaat, danga ma war a déglu parce que xel du doy, en plus nit matul, dëgg la, tout le temps man maa ngi fii nii, mais danga may wax rek ma xam.
Danga may déglu fii.
Ma bëggoon xam loolu noonu la nga ma si conseiller.
Yow de ci àddina mënoo am barke ma conseil la. Lu tax man mi nga ñëw di laaj conseil, damaa yàgg wax ngay fekkee. Yow su ma taalee live bi ngay ñëw, su may tàggatoo di teg Pape Diouf bi yaa ngi toog.
Waa, mais c'est vrai.
Waa léegi yow li nga ma déglu yëpp mënoo cee noté, nga ñëw nga ne naa wax ak yow pour dimbale la ci situation bi nga xam ne xale yu ndaw yi sax den koy régler. Man université la damay dem, dangaa redoubler, delluwaatal ginnaaw. Fii amul dara lu ma lay wax.
Du loolu de, situation bi musuma dégg nga wax si.
Waa taa mami simaatam doo ñëw dimbali ma ci kii mu wàcc suma live bi.
Papa, dimbali ma rek yow tamit nag. Man nee naa man yow laa am, je te jure, ma aw ma kenn ku may waxal, c'est la première fois ma génne li nekk si man.
Ay yow. Damay fay live bi de.
Wax ma rek. Déedéet, bu ko fay, waaye wax ma rek yow tamit nag.
Waa wàccal.
Dimbali ma ngir Yàlla.
Waa wàcc. Waa wàccal wàccal.
Waaw papa, bu ma wàccee yow tam, ci barki Miel maa la ko ñaan, ci barki suñu tata bi, ci jëmmam ak ci barkeem, waxal rek.
Lan léegi man lan lay wax? Non, sérieusement, sérieusement, yaa ngi may torturer. Léegi man lan lay wax?
Waaw, ci barki Miel, yow danga may naan lii ngay def wala lii ngay def, loolu nga may wax, man ma xam. Parce que man début bi damaa foogoon loolu amul importance, mais damaa dem ba mu commencé ma perturber, moo tax ma ñëw fii di la laaj yow tamit nag. Dimbali ma rek yow nag, papa.
Dëgg dëgg yaa ngi may torturer. Lii dafa métti de, kenn mënta yéeg fu mu nekk yaa bloqué live bi yëpp.
Non, non, torturé wu ma la, waxal rek yow it nag, ah, waxal rek, dimbali ma rek ngir Yàlla nga wax ma. Man xam nga ni man loo ma wax loolu laay def, wax ma rek.
Bàyyi ko.
Bàyyi ko.
Waaw.
Fekkee daf maa bëgg nag.
Nga bàyyi ko rek.
Ma bàyyi ko.
Waaw.
Papa, kii man dama kaa bëgg de, te man ak moom dañoo yàgg, te moom tam daf maa bëgg.
Bàyyi ko, loolu laa ci xalaat, bàyyi ko.
Ba pare man ak moom am nañ deux grossesses.
Solution nga bëgg ci man.
Mais bàyyi ko dafa gàtt, mais nan laa mën a def man ba conserver sama relation ak moom, ba moom mu xam li ko war mu def ko te du bande.
Nga bàyyi ko.
Yàlla. Léegi su ma ko bàyyi, est-ce que dina am ku mel ni moom? Bëgg na ma de, te moom may defaral lu nekk.
Nga bàyyi ko.
Yàlla xam na ni ruubeewu ma, je te jure, sama dëgg laa nekk. Li ma lay wax ni sama xol la nekk. Li ma tontu ni gàtt na trop te arrangé wu ma.
Yow dama la muñal ba sonn, wàccal. Kii torturé nañu waay. Barki Sëriñ Babacar Si, yow boo fi ñëwatee baax na. Sëriñ Babacar Si, yow boo fi ñëwatee.
Salaamaaleykum.
Doo fay beneen téléphone bi.
Ay fay nañ ko.
Seex bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm? Naka yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Waaw Seex bi, man dama amoon benn cas bu ndaw fii. Damay sëy fii, damay sëy ak sama jëkkër, maa moom, parce que yàgg nañu, mais finalement dafa am benn ndaw su jigéen boo xam ne ñoom ñaar ànd ñu teqale ñu, daf koy takk tey, bu subaa mu bàyyi ko, tey mu takk ko, bu subaa mu fase ko Appel.
Brigitte, lan moo la énervé?
Li ma énervé mooy ndaw si daf ma énervé trop parce que.
Brigitte, lu la énervé? Nga ne li la énervé, yow yaa ngi wax, maa ngi déglu, xamaguma, xaw ma sax ndax da nga énervé.
Non, damay ni parce que ndaw si tellement daf ma énervé parce que waa ji ñoom ñaar ànd ñu teqale koowu ñu ba pare, instant bi fase waat na ko, mais tout le temps ndaw si day ñëw sama biir kër di ma perturber affaire ay doomam ak bul comprendre. Te man mënuma def benn relation kii daal ba xam ni bul comprendre.
Loolu rek la woon.
Waaw, loolu la rek. Man daal ndaw si daal daf ma perturber moom tey de waa ji daf koy takk, suba mu fase ko.
Ndaw si amook moom problème, sëyoo ak moom, sa jëkkër la doon sëyal, ñu am doom. Sa jëkkër moo la war a respecté ba régler këram ba ndaw si yem fa mu war a yem, doom yi dem, wala su ñëwee mu yem fa mu war a yem. Fu mu am doom sañ na faa daago, waaye façon ba mu fay daagoo nag am na ci loo xam ne yow la yeb, te sa jëkkër ji jur doom yi moom kër gi moo la war a protéger. Mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Amoo loo am problème ak ndaw si, amoo looy wax ak moom. Le fait que nag nga ne mënuñoo tàqale ko, mënuñoo bàyyi wante, kon xam nga li ci sa jëkk, xam nga li sa jëkkër nekkee, yaa ko ca bàyyi. Boo ñàkkee fulla ba ko ca, ndaw si gis sa ñàkk fayda mu trespasse la, dugg sa biir kër ba di la perturber, loolu yow sa affaire la. Demal nga régler ko ak sa jëkkër, fulla ak fayda borom. Wàccel ci suuf ci biti. Loo xam si góor bu dul communiquer, du wax lu ko métti, te tamit boo ñëwee bëgg a communiquer, moom bëgg a communiquer mu noppi, doo ko xamal dara, du maye xaalis. Man daal jaaxle naa. Bul tudd suma tur. Man daal jommi naa si ku góor ki ma yor mën tongoo semaine du wax ak man. Ah. Yow sa tontu dinaa la ko jox. Duma mën a liir di tontu suma bopp comme ku ñoradi. Bu doon appel ma mun a wax, waaye liir naa ko, waaye mënumaa tontu. Boo ma jotee dinaa la wax li ma la bëgg a wax. Allo?
Allo, c'est bien.
Waaw.
Allo.
Allo.
Waa kon meer junni bi lay xaar moo namee meer weer ma junni.
Ma wàcc ci suuf, damay live, mënuma ko fàtt ma kanam ñëw di wax ak man ci biti acca.
Acca.
Allo.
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 Oui, Cheikh Ahmed.
Mhm.
Allo. Cheikh Ahmed, ça va?
Bien, et toi?
Allo. Bien, alhamdulilah, alhamdulilah sax ni ma la jotee. Dama laa soxla woon trop, Cheikh Ahmed. Allo. Allo.
Munoo boole biir weeg allo yu bari nag. Da ngay wax wala nga wàcc. Kiring karang kiring karang di dégloo téléphone bi, nekk ci téléphone bi ne dinañ la uyu, nga bo sonnal ñoog allo allo. Waaye fayal téléphone bi te dégloo benn wala nga wax.
Cheikh Ahmed, waaw.
Bàyyi leen tooñ.
Waaw, baax na. Ah, insisté naa ba sonn pour jot la, Cheikh Ahmed. Léegi dama amoon problème boo xam ne problème de vie la, Cheikh Ahmed. Parce que man dama koy wax fii benn, man li tax ma topp la, oo ma jëkkër oo ma waxaan, mais sa état d'esprit moo tax ma topp la, ni ngay jàngatee àdduna et tout ça. Allo.
Mayeti nga ma allo, bàyyil ma may la allo allo.
Ma doon la laaj, Cheikh Ahmed, Yow fi nga toll te sànq damaa gis léegi damaa romb sa vidéo, ma ne naa insister comme ça nga jox ma sa xalaat. Ma doon la laaj Cheikh Ahmed, ba xam yow ci sa état d'esprit mën nga comprendre nit koo xam ne découragé na ci àddina ba jot bam jaral ko mu xaru.
Ndax mën naa koo comprendre?
Waaw, mën nga koo comprendre wala mën nga koo justifier wala mën nga koo wutal lay, ça dépend rek.
Pourquoi yow nga laajte question bi?
Waaw, parce que sànq dama laa dégg sa dernière vidéo la, je pense, soo ma avant leen nga ne yow Yàlla dootul defati loo xam ne jaaxal na la bam lay suscité wala mu lay metti wala mu lay naqari. Man nag Cheikh Ahmed, dama nekk ni koo xam ne dama yàgga souffrir ci sama àddina, muy souffrir di jóg ak daanu, jàpp rek te bàyyi.
Bu dee man ngay waxal, doo yëkkati sa kàddu, yaa ngi may souffrir loo de.
Dama dem ba Baal ma, mais dama dem ba Cheikh Ahmed, affaire yi mënatuma, maanaam volonté pour continuer la amatul. Te soo ma laajoon tey lan moo tax, mënuma laa teg benn sama du sama baaraam ci benn côté boo xam ne lii moo tax, parce que mën naa ne rien ne va Cheikh Ahmed, dara dara dara, absolument rien ne va.
Illaahi xaw ma li ngay wax, danga may tardeel tardeel ñiy seetaan, xatal ñi war a woote. Xaw ma dara ci looy wax ngir baat bu suufee.
Déggoom, allo, yaa ngi may dégg?
Madame, dégguma la, te man soo paree tam su may wax doo ma dégg. Kenn mënta dégg li ngay wax, du live bi du man. Dangay am farata nga ubbi sa gémmiñ nga wax lu leer, ma dégg la, tontu la, keneen ñëw.
Yaa ngi may dégg?
Li nga toog nii rek 19 personnes woo neen ma jotuñu.
Yaa ngi may dégg?
Man li may wax yaa ngi koy dégg wala déggoo ko?
Maa ngi lay dégg bu baax, alhamdulilah.
Dama ne yow bi nga ñëwee da nga ne woote nga ba sonn jotoo ma. Appel bii nga wax ni 19 17 personnes laa la waxoon, léegi mu ngi ci 21, munuñ maa jot.
Waaw.
Ñii seetaan live bi dégguñu la, man mi ngay waxal dégguma la, amul njëriñ.
Waaw. Waaw.
Da ngay wax lu leer tak yokk sa kàddu. Loolu yëpp bu la jëfee nga wàcc keneen woote. Ñii dañ ñëw pour déglu, man damay déglu pour joxe solution.
Maa ngi
Léegi ñoom ñuy seetaan dégguñ la, man mi war a joxe solution dégguma la, luy sa njëriñ ñu yokk? Yokkal sa kàddu, wax lu leer s'il te plaît.
Baax na. Mooy li ma doon expliquer, ma ne la ba xam yow di nga toll ci sa état d'esprit mën ngaa justifier wala mën ngaa comprendre nit koo xam ne dem na ba fii bëggatu fi dara mu daal di xaru. Loolu laa doon laaj.
Ok, yow lan moo la naqari, luy sa problème?
Cheikh bi, man dama nekk nit ku émotionnel. Man mën naa ne sama souci majeur lool la, nit ku sentimental de trop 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 trop. Te su ma nee sentimental du question de ay amour yooyu noonu, déedéet. Man
Madame,
soo ma jegee sax naa.
Suma question du ndax da nga émotionnel wala émotionnel. Dama la laajte lan mooy sa problème. Demal ci tontu bi rek nga tontu ma, bul expliquer. Question réponse la. Luy sa problème dama lii, man bu ma bëggee explication dinaa la ko laaj.
Baax na. Baax na, ay nattu Cheikh Ahmed, ay épreuve de la vie, nattu àdduna teglu.
Ok. Ñaata at nga am?
26 ans.
Ok, sa première nattu lan la?
Sama première nattu mi ngi nekk, pardon, mi ngi nekk ma nekk xale à l'âge de 12 ans, 13 ans, ñu jaxase ma ak sama papa, liggéey ko ba moom bëggatuma gis, di ma toroxal, di ma ñaan Yàlla, di ma def ñu kenn xamul. Te man xam naa ak sama aqulaay taala ni defuma ko dara. Ba noonu ba noonu ba noonu ba noonu la génne àddina. Ba ci fin vie yoom dafa feebar, ma taxawu ko ni doom war a taxawee baay, te jigéen laa, man ma moom mooy man maay taaw.
Cheikh bi yaa ngi fi.
Yow rek laay déglu attentivement. Loolu mooy sa première natt.
Danga ma laaj waaw.
Deuxième bi lan la?
Deuxième bi mi ngi nekk benn amour boo xam ne c'est non réciproque, loolu laa ko mën a tuddee.
Ok, troisième bi lan la?
Troisième bi mi ngi nekk ay objectif yu ma bëgg a atteindre, mais presque lépp ci àdduna daf may wan ne fii doo fa egg, nii mënoo fa egg.
Ok.
Àdduna bi dafay mel ne dafa nekk contre man pour xañ ma fi ma bëgg a egg.
Ok, beneen nattu bi lan la?
Beneen nattu bi mën naa ne impulsivité, ma impulsif, ma xaw a gaaw a réagir ba daf may yàqal lu bari ci sama àddina.
Ok, beneen bi lan la?
Beneen mi ngi nekk wéet, Cheikh Ahmed.
Ok, beneen bi lan la?
Beneen bi mi ngi nekk problème rek, comme problème de la vie yi ñëpp di am, xuloo fi xuloo fi, pauvre parfois am ngay
Kañ nga kañ nga kañ nga njëkk a kañ nga njëkk a xalaat ne da ngay xaru?
Defe naa ni pensée yooyu mu may gete depuis ma nekk xale, depuis sama problème boobu ak sama papa ci laa daan wax est-ce que lii jarati na ko may continuer.
Ok, bi nga doon xalaat xaru, nan nga xalaate woon ne noonu nga bëgg a xaru?
Maanaam méthode bi gën a yomb rek muy naan comprimé overdose.
Xamoon nga yan comprimé nga waroon a naan?
Waaw, ay comprimé yi rek laa xamoon, ay paracétamol.
Paracétamol nga bëggoon a naan, ñaata nga yéene woon, maanaam ñaata nga xalaatoon ne boo ko naanoon te?
C'est pas période boobu paracétamol mi ngi ne tablette xawma 12 la noonu, xawma xamatuma daal exactement, mais peut-être benn tablette, peut-être ñaar, ça dépend.
Ok, léegi lan moo tax defoo ko woon nga naan ko?
Bien Ahmed, man lenn moo ma yàgg retenir mi sama douleur yaay, sama douleur yaay laay mës di xalaat.
Ana sa yaay?
Su ma tegee mi ngi fi. Su ma tegee suicide bi, imagine peut-être sama yaay moo découvrir sama corps, peut-être maanaam sama réaction yaay à chaque fois su ma ko xalaatee.
Yow bi nga juddoo ci lislaam, jullit nga wala da nga juddoo ci lislaam rek doon doomu jullit?
Jullit laa.
Gëm nga Yàlla?
Gëm naa Yàlla.
Est-ce que xam nga ne yow ku ñàkk fayda nga? Xam nga loolu?
Ñàkkuma fayda de.
Da nga ñàkk fayda, amoo benn fayda, amoo ko ci sa bopp, amoo xalaatu àdduna, xamadi nga, réew nga. Yow maa ngi foogoon ne lu rëy la nga wax lu ñàkk fayda lii. Yow ñun ñëpp ñu ngi ci rêve yi sotteegul di ñii seetaan nag, man mi ngay waxal, man rêve yi ma am te sotteegul, da nga xam ñaata la. Nga war a am jom.
Cheikh bi.
Mais ma wax, mais ma wax.
May ma ma àggale man.
Àggale.
Cheikh, li gën a yokk tax ma woola tey, dama am journée bu extraordinaire, journée bu wax mën naa ne bokk na ci journée yi gën a bon sama àddina. Ndax man jàng naa ba dem université, université duxul, ma perte sama temps, perte sama énergie, ñëw. Bi ma ñëwee nanguwuma toog, ma nekk ci oto yi di jaay ci luuma yi, Bi ma ñëwee, ma ne naa wutu liggéey boo xam ne damay toog, parce que affaire bi metti na, dem ci luuma yeeg yooyu. Ma am benn multiservice, Cheikh Ahmed. Multiservice bi ma fa commencé ak léegi la ci fin du mois laa commencé. Sama salaire man ci multiservice bi lekkaguma ko. Tey ñu woo ma, arnaqué ma. Li ma arnaqué bari na, bari bu mais ci man bari na 500 000 francs. Bi ma arnaqué, ma wax ko sama yaay. Sama yaay, macha Allah, jàmbaar la.
Yéen ñiy wax dama diir, man xam naa psychologie nit, mais su daanelee ba ma wax di ngeen xam ne diiruma, ñàkkuma yërmande, xam naa li may def.
Ko jël barki Alxuraanul Karim, su ma jëlee xaalis boobu noonu, Yàlla na bu ma fanaan man, Yàlla naa dee, Yàlla bu kenn waxati samay wax.
Yokkaatal sa kàddu gi nga ne xaalis bi après.
Commencé naan ma Mu commencé naan man maa ko jël. Sama yaay ne ma garaaw, sama yaay ne ma dinaa ko fay, ma mu fay ko. Bi mu ko fayee moom, xam nga période bi période lal basang lañ koy wax, xawma avec yi daal, maire yi dañuy teggi avec pour Tabaski bi. Moom la teggi taq-taqal ba jox ma, ñu dem police fay sama superviseur mu dem. Ma toog ba ci yàgg, imaginer Cheikh Ahmed, âge bi ma am man heure bi waroon na ma fekk may teral sama yaay, teggi ko coono, bégal ko, neexal xolam, defal ko lépp li nga xam ne moom laa ko yàgg rêvé defal. Mais au lieu de ça, man maa koy teg coono, man maa koy teg coono, maa koy indil ay histoire yoo xam ne kenn xamul fu ko nit
Dommee ma wax nga wàcc, keneen ñëw, s'il te plaît. Li ngay wax doy na.
Ñëw.
Yow ko ñu yow ko yabaate nga ba pare teg si ñàkk fayda. Waxoo fi dara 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 lu am fayda lu naan damay xaru, damay xalaat xaru. Gis nga, saa su ma la laajee question nga nekkoon étape bi, étape balee nga jëm. Ay problème mu 500 000 yaag sa yaay et après arnaqué neen la léegi. Problème yi ngay wax problème mo loolu du problème, rêve la. Nit ñi dañoo am rêve dimbale seen yaay ak seen papa yi. Rêve bi nga am la ñu ñëw, man mi loolu laa am. Yow ki la nga ne non, Yàlla daf lay nattu. Yow dem nga ba am sa multiservice, ñu arnaque la 500 000, loolu tey la xew. Nga bëgg a ñëw di ñu sonnal ak est-ce que nangam nangam du demee noonu. Diine ji nga nekk lu mu lay jëriñ? Waxoo fi benn farata. Maanaam gis nga sa mbir yi, dama la bëgg a waxal lu leer pour nga dégg ko. Lu mooy xamadi jàpp la, xamadi képp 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 ak reewantu moo la jàpp, mais benn farata nga fi waxul. Vidéo ba nga dajeel, man fi ma toll ci Yàlla ba ne Yàlla munta def lu ma surprise, lu mu def mu neex ma. L'islam bi nga xam rek laa xam, su ma diine laa fonk, mu yóbbu ma foofu. Secret amu fi. Man duma nit ku extraordinaire, duma ko exceptionnel. Laa ilaha illallahu bi nga xam di ko dund, moom laa xam di ko dund, moo ma yóbbu foofu. Foofu la ñëpp ne. Li ngay wax ne sa problème la, képp kuy seetaan ci live bi, loolu la, loolu rêve la. Jafe-jafe bu nekk sa digganteeg sa papa moo nekk suñ digganteeg suñ papa yi ak suñ yaay yi. Man suma yaay damm na suma baaraam, gaañ na ma, mu nga tëdd yomal xiyam. Tey laa ko gën a bëgg. Li mu bëggoon ci man dama màgg xam ko. Maanaam yow sa bopp, bu ñu la laajoon luy sa problème, xamuloo luy sa problème. Li ngay wax di wiiri wiiri nii ba tey, yow sa bopp xamoo luy sa problème. Ba pare nag nga aggravé problème bi nag naan damay xaru. Gisuloo bi ma la laajee xaru, ay paracétamol nga wax. Paracétamol mënta rey kenn. 12 niwaakinin mooy rey nit. Maanaam ci ban situation nga nekk bu jar xaru? Benn képp la te xale du xaru. Ku dem ba xam xaru rek mag la, mooy jamono bi ñu la dëddaleeg sa papa.
Te yow yaa ko tuddee dëddale, mën naa am mel nga nu ko neexul mu di la dóor. Ñaata nit a nekk ci live bi? Man d'accord ma ci dóor doom, man duma dóor suma doom, bugguma ko dóor suma doom, mais dama ne ñun den ñoo ndulli ba ñuy xoolee boor. Ndulli yooyu nag daf ñu def ki ñu doon tey. Ay kilifa ñu ngi nekk ministre, ñu ngi nekk UN, ñu ngi nekk fu ne, bu ñu la waxee lu leen seen baay doon dóor nga ne déedéet. Ay magi jëmm a ngi fii tey di compter ay millions, bu ñu la waxee lu leen seen yaay doon dóor danga naan déedéet. Kon yow ban problème nga am bu jar découragé, bu jar jooy ba nga naan damay xaru di aggraver mbir yi di rëy rëy lu wax pour la adduna nag ñaara fi nekk. Nga am fullaak fayda ak personnalité di suturaal sa bopp di jàkkaarloog say nattu ba mu dëñ, wala nga ñàkk fayda lese. Te yow nu ma la gisee nii ku découragé nga tëdd rek, waa man nu mu bëgg a xaru man daal ne waxoo fi dara. Billaahi wallahi tallaahi, am na ku nekk ci live bi di tàppati di reetaan, moo la ëpp problème 10 000 fois. Te ci xelam mi xaru neewu ci, xam nga lu muy xalaat? Lan la mën a def ba génn ci suba, lan la war a dem defi. Ku koy nit ku am jom, ku koy nit ku xam li ko war. Te yaa leen mag. Te yow dem nga ba am multiservice ba ñu lay arnaque 500 000, ñoom mosuñoo dajale 500 000 bu ñu moom. Téléphone bi ñuy seetaane live bu ñu ko tapote tapote bu baax day fay, duñ mën a seetaan. Ñu ngi toog di happy. Yow amoo benn problème bu nit ñi amul. Man mii nga ñëw di ma laaj solution nii. Suma ustaas tëddee na ma bi ma nekkee xale, ma nekk victime. Takk naa jabar mu tas, suma taaw dafa dee, suma yaay bi muy gaañu 2020 52 ans la am, nekk xale bu ndaw, jur doomam bañ màgg mu dee ba leen fi. Tëj neen ma kaso, dem naa ba defar suma bureau def ci million pour jaay suma àndalaa bari ñu génne ma dëkk bi. Mais tey laa gën a kontaan. Bul fàtte génnee neen suma vidéo, dóor neen ma Medina Baye ba filmer ko te defuma kenn dara, mais tey laa gën a bëgg. Yow nga xam ma gis loolu ñëw naan damay xaru suma papa, après awma lu ma jox suma yaay, suma kii bi den ma arnaque 500 000, billaay laaluma xaalis bi, suma yaay teggi natt yi fi ñàkk fayda. Nga ñàkk fayda, maanaam yow sa lu ñàkk fayda li da nga ko farataala farataal ba mu doon farata ci yow, mais ku ñàkk xorom nga. Gis nga kàddu yi ma lay wax nag, ki la koy wax ne man judduwuma fekk lépp yomb de. Bët bu set ma ne la su ma bàyyi ustaas bu amul salaire la, su ma yaay jaaykati caakri la, mbuus laa njëkk a jaay. Lay wax ni dafa xam nattu, maanaam yow foo jaar jaar naa fa, mais dara daf fi ñor bañ koy màcc. Nga war a toog damay xaru, damay nangam, damay nangam nangam. Léegi boo amoon 500 000 tey fay ko sa yaay, di nga xaru? Question la, ndax boo amoon 500 000 fay ko sa yaay di nga xaru?
Déedéet.
Ok, kon problème bi lu ci gën a rëy 500 000.
Lu question de lool de Cheikh.
Non, nga ne?
Sama yaay ngi nii.
Luy suma yaay ngi nii? Danga ma ko bëgg a jox nga wax wala comprendre ma suma yaay ngi nii?
Waaw.
Ok, jox ma ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam yaay booy.
Waaw kay doom ju góor, na nga def?
Maa ngi fi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Macha allah.
Alhamdulilah. Naka yi tey?
Yaa ñu ngi nii rek yaay booy.
Waaw, félicitation ci mariage bi may seetaan fan yi yëpp.
Jërëjëf, takkaguma, dama doon yóbbu waru gare, après laay takk.
Ah, après ngay takk.
Takk gi ñëwagul de, yow takk gi du yomb yaay booy, foofu day tëgg sa bam.
Ah ah Wallaay wallaay, xam naa loolu.
Jërëjëf.
Wayal na ko Yàlla mottali.
Amin ya rabbi.
Wallaay Yàlla may leen ci njaboot gu barkeel.
Amin amin.
Nga am ci lu kawe sa njort.
Amin amin.
Mm.
Cheikh bi baax na.
Dala digal lim lay digal ba pare.
Waa.
Déedéet, digalaguma ko. Yaay booy, mbiri xaalis bi nu mu demee?
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waxtaanal ak moom rek ma wax ko ko.
Jox ko.
Waaw, moom dafa yore woon benn point Orange Money.
Waaw, point Orange Money, waaw.
Tey nag ñu xëy arnaque ko.
Ndeysaan, ñaata leen ko arnaqué?
500 000 xaw ma 650. Ah, 500, waaw.
500, 500, waaw. Ndeysaan.
Léegi man jóge naa marché ba nekk ci waañ bi di taal. Dama tiit ma woowe ndax dama rakkam dafa nekk Ndar di jàng. Mu wooma ni ma yaay, sama rakk ji doon ma jàmbat yaram wu sutante. Ma xëy def ñaari appel woo rakk ji, jotuma ko. Ba ma am jaaxle ci sax ndax moom daawul comporté woon noonu, bu ma ko woowee su ma ko jotul bu ñëwee def may rappelé.
Ndeysaan, nga jaaxle.
Ma toog tuuti, wallaay ma jaaxle. Ma toog tuuti rek mu moom mii ñu arnaqué mu woo ma.
Ndeysaan.
Mu ne ma yaay fo, ma ne ko maa ngi ci kër gi. Mu ni ma ay yaay li ma dal tey, ay yaay li ma def.
Oh. Ndeysaan.
Nag jóge ci man.
Sa fit bi day dem.
Ca sama njort daal di ñaaw ci saase saas ci rakk ja wéridi.
La ilaha illallah.
Ma ni mi ngoo li jóge ci man tey yal na delsi.
Amin, amin yaay boy, amin, amin, barke sëñ Babacar Si.
Billaahi raddi Yàlla. Man daal yow Cheikh.
Waaw.
Ma daal di ko yow lii lan la, mu tàmbali di jooy di jooy. Ma ne ko yow lan moo xew, yow mën nga wax li xew.
Massa. Massa.
Muy jooy di jooy jooy ba am benn waay ji nangu téléphone bi ne ko muy waxal.
Waaw.
Kooku ma kooku jël téléphone bi, ma ne ko man yaayam laa, moom lan moo ko dal?
Ndeysaan.
Waa ji ne ma daal dañ ko arnaqué. Ma ne ko arnaqué moo tax nga bëgg sa bopp ci mbedd mi?
Taraw liis.
Waa. Ma ne ko yow ñiy fekk ci seen point web yi di leen rey di jël seen xaalis, ñu ni da nga leen a gën.
Ndeysaan. Wallaay defoon neen ko ndaw sa jam ko bam dee te dafa ëmboon kii kay Yàlla sa liggéey rek, sa liggéey kër baay moo ko dimbale.
Ah waaw. Ma ne ko yow loolu dalu la. Ma ne ko jamono yële maa ngi seetaan ci TikTok bi koo xamante ni fële la dëkk, Gànjool xaw ma, borom kër la.
Waaw.
Njabootam xaar ñu kar ko rey ko nangu la mu yor ndax ci point web yi rek.
Ndeysaan, dafa dangereux.
Yow loolu waaw, moom ay risque ci ne.
Ndeysaan.
Ma ne ko yow da nga toog ba fi nga toog nga toog ñu arnaqué la. A tuddal Yàlla te santaat ko bu baax.
Wallaay na wax alhamdulillah.
Waa ndokk na ba nga xamante ni biñ la arnaqué man yor naa lu ma ndax bu ma ko yoruloon tey ñu yendal la ci àll bi ci police. Ndax waa ji moom ca saase saase rek la ne dafa dem.
Yow yor nga yor nga loo fayee?
Waaw, fay naa.
Am mujj nga ko fay?
Fay naa ko kay, nu may def?
Léegi léegi problème bi yëpp jeex na wala? Man ma ne jeex na problème bi wala ñu kañotal ko wala problème bi yëpp jeex na ginnaaw fay nga ko?
Mu ne ah jeex na. Jeex na.
Ah, jarul ñu dajale dara.
Wallaay police sax loolu.
Jarul ñu dajaleel ko dara, xaal problème bi yëpp jeex na.
Wa waa problème bi jeex na.
Yaay booy, da nga baax.
Problème bi jeex.
Da nga baax yaay booy.
Wallaay jarul dajale dara.
Wallaay jaru ko wallaay.
Wallaay taalibe Cheikh laa, jël naa lépp delloo Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay dem jël naa lépp delloo Yàlla.
Taalibe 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 Cheikh yi nag nii ngeen mel, surtout yéen waa kër sëñ Babacar Si, da ngeen bëgg Yàlla.
Wallaay wallaay wallaay, ma ne ko lépp Yàlla nga koy gis.
Yàlla ngi gis lépp.
Yàlla fekk Yàlla gis na lépp.
Moo gis lépp.
Waaw, Yàlla ngi gis lépp. Wallaay. Ma ne ko tey bu ma ko amul woon ñi di la Yàlla Yàlla ñi jinjeeri xew duñ ko sax gëm te naan dan maag yow ko ay complice la ñoo tëdd ci xaalis bi.
Dëgg la. Day métti. Day métti. Day métti. Day métti, wallaay dëgg la.
Day metti.
Lay meer yow, meer yow nandite nga.
Waaw. Ndokk na ba nga xamante
Nandite nga. Nandite nga.
billaay ba ma génnee 100 000 yi, ba ma demee ca police ba génnee 100 000 yi.
Waawa.
Moom ki ko jox point bi, moom borom kees bi moom gëmewu ko.
Gëmewu ko, dafa foogoon ne kii da koo sàcc te xamul ne taalibe Seex du sàcc.
Waaye Mukk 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 ci këru àdduna.
Te Yàlla rusuloo wut la benn yoon noonu rek nga ñëw fay ko mu jeex.
Wallaay wallaay, ba ma génnee sama saak ba ñoqi xaalis bi,
Commissaire dafa ni ma ah dangaa fay si, ma ne nu may def, sama doom la, bu doon million yi damay tëb dal ba mën koo fay rek.
Wallaay dëgg la. Te pourtant lii nga wax ni nii la ko waxee.
Waaw. Waaw.
Nii la ko waxee.
Wallaay nii la amee.
Wallaay nii la amee.
Ma ne ko sant Yàlla, bu la rayoon damay yuuxu ci kër gi ba wadd rek, jooy ba dagg rek ñu yenu suuli.
Masa kenn du ko rey. Kenn du ko rey, yaa ko liggéey kër baayam. Jàmm rek lay am.
Waaw, ma ne ko defal na la sutura ba tey fay nga ko, dara ñaawul.
Danga diiñ yaay booy. Yow yaay ju diiñ nga.
Loolu Wallaay wallaay loolu rek la de, Yàlla xam na ko.
Moom natt bi nga teggi wala yow yaa yaa boot natt bi?
Ma ne ko Yàlla xam Maa ko teggi.
Ah, yow bootoo natt bi, da nga teggi natt.
Maa ko teggi. Maa teggi natt, waa. Lal basan yi ñuy def.
Waa lal basang mooy ba balaa tabaski bii nii ngeen séddoo ku ne dem sa yoon.
Lal basan yi ñuy def par Waaw, daan naa def daanaka weer bu jot ma dugal 6,000 wala 7,000 daaw ba ren.
Ndeysaan. Waaye kontaan naa yaay booy.
Waaye sant rek maa ko. Wallaay yal na Yàlla kontaan ci ñëpp, ñaanalal sama doom ji nag.
Ah amin, dinaa ko ñaanal yii, kii suma doom la, kii moom suma doom la moom.
Waaw, ñaanalal ma ko.
Ndeysaan. Léegi bàyyi na bàyyi na liggéey bi.
Jàng na ba am dem université. Ah, man de newoon naa ko sax na ci nekk rek.
Waa na ci nekk rek di xëy di dem.
Ginnaaw
Sénégal neexul, réewum jomaay mi neexul dara.
Wallaay neexul, wallaay Siise, Yàlla la ko tax wax.
Neexul neexul Ja ba bam oree Sonko kay laa xam ne réew mi du neex.
Waaye xam nga ba wallaay ba boo jàngee ba am sa bac, dem université am sa licence, boobaak léegi daal yëf yi xaw a dëgër.
Mba kii sa doom ji dina lay wax ne day am naqar rek, dafa am lu koy métti, day bëgg a xaroog yooyu, ndax wax na la loolu?
Waaye moom lu mu loo Wax na ma lool di ma di ko xas.
Ndeysaan.
Wax na ma lool de. Ma ne ko yow, ma ne ko boo xaroo boo dee
Bum xaru na toog rek. Yow da nga liggéey kër baayam, li nga li nga li bëgg yëpp dina ko am, na bàyyi xaru bi.
kenn Ak ne ko ma ne ko gis nga wërsëgu lool.
Man bi ma ko waxee ni dama tiita tiita tiit xaru bi, dama tiit suma doom yi di jooy ci live bi, ñu ngi tiita tiita tiit, waaye sant Yàlla, sant Yàlla, bàyyi na yaay booy.
Loolu laa ko wax. Ma ne ko gis nga wërsëgu déwén, soo ko yàkkam ren dalay sonal.
Waaw. Du dem. Man kay bi mu ne xaru dama tiit, xale yëpp di jooy, ñëpp di ma bind naan ma papa papa papa, ma ne leen du xaru, yaayam dafa baax.
Du dem.
Ndeysaan, suma xel dal na, walaay kontaan na, dama tiitoon, suma fit baa ne rëf, mais léegi nee na neen dal na waaw.
Am sànq ba léegi sànq ba léegi fi laa toog di wax, di koy yedd.
Ndeysaan, man it ci la ñëw ci man wax ma, mais daal gis nga dama taxawoon waaye dama mujj toog, ma di ko déglu tiita tiit, yaay tiitoon naa, waaye sant Yàlla, barke sëñ Babacar Si, lépp baaxaat na.
Walla. Da wallaay radi Yàlla ni wallaay ni ma di ko expliquer, ma ne ko boo xoolee sama am nga sama magu doom baay joo xam ne.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Waaw, man nag am na sama magi doom baay boo xamante ni dafa teel a am liggéey.
Ndeysaan.
Yàlla dogal, waaw, fekk kooka yaay ji daa teel a génn àdduna. Papa ji am jabar ju koy tol, ju koy gàllankoor.
Ndeysaan.
Mu teel a am liggéey, yéex a sëy, di jooy sëy, di jooy sëy ba sëy ñëw. Ba sëy ñëwee ëmb ba mu ëmb ca sëy ba moom moo ko yóbbu laaxira. Ma ne ko loolu danga koo bëgg yow?
Oh, yàq nga suma àdduna yaay booy woy.
Wallaay.
Woy.
Ma ne ko wallaay xam ne metti metti yàgg na ci àdduna.
Laa ilaha illallah, suma yaram a ngi daw yaay booy.
Wallaay wallaay wallaay.
Nii la demee.
Wallaay nii la demee, Yàlla xam na ko. Barke Alaaji Maalik nii la demee.
Oh, radiyallahu anhu.
Wallaay wallaay nii rek la demee. Waaw.
Oh
Waa léegi cheikh bi.
waaw.
Cheikh bi ñaanal la sama doom ji.
Dinaa ko ñaanal, suma àdduna yàqu na nga ne ci ëmb ba la demee.
Waa wallaay wallaay cëmb bala demee.
Barke Alaaji Malik, li métti na ma.
Cëmb bala demee maa ko wallaay metti na.
Ay bëgg rek dara man.
Cheikh Ahmed.
Waaw. Oh. Waaw mo bébé.
Baax na, ñoo ngi lay bàyyi.
Waa kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow.
Kontaan naa ci yow. Après dinañ déggante incha allah.
Incha allah.
Yaay ju baax nga am.
Merci.
Yaay ju baax nga am.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Moo tax. Amiin, amiin.
May ko wér. Yow xam nga yow munoo xaru, sa yaay dafa baax. Kii soo ko wanee ginnaaw du baax. Yow foog nga toog ba pare gën a góorgóorlu, gën a am jom. Waaw. Numéro bi mën naa koo joxe ñu dugal ci Wave ñu jàppale la, s'il te plaît.
Cheikh, ndax jar na ko nag? Allo.
Ma ne ma joxe numéro bi.
Ndax jar na ko nag?
Wax jar na ko nag, jar na ko. Ñii dañoo baax, dañ ciy jàpp rek. Léegi tey 500 000 mat, ñu jàpp ci, dañ ciy jàpp rek. Man mii dinaa dugal, ñu dugal. Jar na ko, tabaski gi dafa jege. Te xam nga lii dafa bette, ñu arnaak la nga mënoon cee dee, Yàlla dimbale la. Ñu jàpp ci rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek la. Te xam nga ñii dañoo foogoon ne kañot moo la fi ni, mais yow da ngaa diñ.
Baax na.
Ñoom xamuñ sa jikko te ñii ñu bon leen. Waaye incha allah dinaa wax ak ñoom, ñu jàpp ci, ñu def ci luñ ci war, man ma dugal, ñëpp dugal, ñu jàpp ci, dégg nga?
Cheikh bi may woote man xamoon naa loolu.
Waaw, non, ñii nii leen mel, seen jikko la. Nii la leen Yàlla bindee. Dama wax ba sonn, mais ñi mënuñ ci dara.
Bi
Yéen di gàcce du leen rey.
Bi sama yaay dégg nga.
Bi sa yaay ñëwee, man xam naa ne yaa ngi lire commentaire yi te yaa ngi doon communiquer ak mère, mais ci commentaire yi ñu ngi doon wax loo xam ne waruñ ko.
Dégg nga lim la lim la wax.
Man xam naa ne ñaari téléphone nga yor, yaa ngi gis, mais ñoom ñoo amul xel, ñii nii leen mel.
Barke Alxuraanul karim laa la waatal ak sama bakkanu yaay ji toog, yoruma ñaari
Dëgg la, den lay sosal rek. Gisoo ñu ngi bind ñaari téléphone te yow yoroo ñaari téléphone.
téléphone bi
Ñii dañoo mën a sos, yow dañoo mën a sos, bu leen faale, nii leen mel.
Baal na. Man yow yaa ma intéressé woon.
Dëgg la de, dëgg la de.
Jot la moo ma intéressé woon.
Fii daal ku fi ñëw maa la intéressé, naa la intéressé rek fii daal.
Wax ak yow moo ma intéressé woon.
Dëgg la, dëgg la. Soo waxee ak man doo ko réccu, doo ko réccu benn yoon.
Dëgg la, dëgg la waaw.
Doo ko réccu benn yoon, incha allah.
Yaa amee si garder sama numéro bi, dégg
Dama koy garder, yow ngay suma xarit.
Garder sama numéro bi. Waaw.
Yow ngay suma xarit, dama koy garder léegi.
Baax na, maa ngi lay bàyyi.
Ban tur moo nekk ci Wave bi? Baal ma, bindal ma ko.
Dëgg la.
Bindal Bindal ma tur bi, dégg nga?
Baax na, waa. Waa.
Bind ko léegi nii, ma dugal ko.
Baax na.
Xanaa rus ngeen de, rus ngeen de. Jàpp nit ki, wuy ma, blague à part, ne leen ko dajaleel benn 500 000 mu dem. Loolu maa leen ko ñaan, man dinaa ci def lu am solo, mais 5000 personnes la, kenn ku ne 1000 francs sax baax na. May leen ma loolu. Madame, bindal tur bi nag balaa may dem. Suma live bi jeex na, damay toggi suma reer bi. Ngeen leen ko jàppale rek, ngeen leen ko jàppale. Connexion am dem na. Lii mooy numéro Wave am wala Orange Money moo nekk noonu. Ma bëgg ngeen jàppale ko bu baax, taxawu ko. 500 000 na mat, du problème. Kenn ku nekk 1000 francs rek, du leen wàññi dara. Képp ku ci dugal sa dërëm, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Non jaara, déedéet, rusuma, man xam naa bu baax, rusuma benn yoon, rusuma benn yoon. Mais dama xam àdduna te nandite la, mais man rusuma. Mooy rus, man nandite laa de. Jàppale leen ko, mu ngi noonu, tur baa ngi noonu. Allo,
Allo, oui.
Allo, waa.
Oui. Tonton Serigne, noo def?
Waa, maa ngi fi.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Heureusement dama yàgg di woote.
Maa ngi nii.
Yàlla xam na ko, yàgg naa woote duma la jot, chaque jour damay tenter chance.
Yegg si nga, loo bëgg a wax?
Yaa ngi am jàmm? Man de dama amoon benn petit problème parce que sama borom kër, dama nekk kër famille di sëy, mais sama borom kër daa takk ñaareel fan yi paase, te ñaari doom laa am ak moom, ma nekk xale bu ndaw, lool mu metti ma trop, mais aw ma fu ma ko jooyee. Wax dëgg Yàlla, aw ma fu ma ko jooyee, Yàlla xam na ko, mu metti ma trop nag. Te fi mel ni léegi joxatuma bopp, faaleetuma, foofu la nekk lu bari. Tabaski bi nangu maa jox dara, dama wax ba sonn, instant yi xaw ma lu may def, ma ne naa woote.
Wàccal ci biti. Jeeg bu ñàkk fayda nekk aawa amoo looy wax naa naa woote. Awma temps bu may perte ci ko xamut valeur am ci biti. Benn baat duma ko wax. Allo?
Allo, waa Cheikh bi.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Cheikh bi nee na jaru ko, jaru ko, baax na, jaru ko Cheikh. Allo.
Sofiyatu, doo rek la sa bopp te bàyyi ma.
Allo.
Bul indi suma jikko de.
Xaamu jox Cheikh bi, xaamu jox la sama yaay. Billaahi jaru ko, baax.
Xaara ba xaara bala ma jox sa déglu ma fii, jox ma meer bi.
Jërëjëf Cheikh bi.
Yaay booy.
Waaw kay doomu jàmm.
Waaw yaay.
Waaw, kañu bi la doon wax, ma ne ko kañu bi matu ko. Billaay jaru ko. Xam nga boo dëkkee ak say sopp, dëkk ak say noon, na la jom di ñuluk. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay déglu bu baax a baax.
Waaw, tey bu kaño ñëwee turam dem, ñu yaakaar ni dama sonn moo tax, te fekk demeewul noonu.
Dëgg la kay.
Moom xarit jàppal ko xarit du dëgg. Ma ne du dëgg.
Nga ne lan du dëgg?
Ma ne jàppal ko, jàppalante ko ak moom ci xaritoo gi mu bëgg rek, dégg nga.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Cissé.
Sofiyatu, jox ma Sofiyatu meer.
Merci Cheikh Ahmed.
Sofiyatu.
Maa ngi naam.
Gis nga yow, ba mu moytu doo ma génnee sëy, damay rus sa yaayu, damay régleel de luy lii génne ma haut-parleur ma wax la ay bal.
Cheikh bi non Cheikh bi baax na bi.
Gis nga yow ba mu gis nga yow.
Cheikh bi Cheikh bi baax na, baax na bilaay jërëjëf.
Rus naa sa yaay de, yaa ngi nii toog def ma haut-parleur, bugguma laa waxi bal. Sénégal dafa métti. Non, bu leen retiré, yéen ñu doon retiré, bu leen retiré, c'est normal ah, parce que xamu leen situation seen kër, peut-être wujj la, peut-être ay doom yu bàyyi, comprendre nga, ñu wane ne seen numéro bi ci réseaux sociaux yooyu, xam nga lu ñuy daw Sénégal loolu la, mais def leen lu ma leen nen nekk nante rek, amul solo. Dugal leen lu ngeen mën, man garanti naa, ñaanal leen Yàlla, donc c'est bon, benn 1000 francs, 2000 du dara, yéen dugal leen rek, mais ñoom li ñu defaat ni da ngeen leen di comprendre. Fi ñu dëkk xamuloon nu ñu dëkkee, xam nga ñu war a ñëw gis seen numéro, wax ji mën na rëy, ñu foog ne sa ay millions leen dugalal, fekk matul sax 100 000 francs. Donc neen bàyyi mu sedd rek, aju leen loolu, may leen leen loolu, comprendre leen, fii Sénégal la. Bari nañu am problème, mënuñoo ñëw réseaux sociaux wax ko parce que xam nga lu ñuy bañ ku leen xam nga rek yaa ma gën a xam. Donc mooy loolu. Tey damay togg petit pois bu am yàpp, fu mu nekk nii lakk naa suma pompiteer bi, xam nga da nga koy dagg mu rond, nga xaw koo saaf noonu ba mu changer goût. Léegi diwlin bi nga doon kiiyee petit pois bi, léegi diwlin bi nga doon kiiyee petit pois bi moom su ma paree dama koy taal mu xaw a tàng. Yàpp bi wis naa ci tuuti xorom bu ma ko raxasee ba pare ak kii garlic powder bi, maanaam puudaru laaj bi laa ko jaxasee noonu dëpp ko.
Ok, léegi pompiteer yi ma teg ko ci kayit pour bañ mu lax, ma teg ko noonu, bàyyi ko mu jël aération. Soble bi ma dagg ko mu ron, ko dagg mu ron noonu. Léegi jël na poivron bi ak kaane bu verte bi ak tuuti laaj, def ci ñaari jumbo, def ci benn xob bu am guuni, blend ko, maanaam dëbb ko, looloy nokkos bi. Léegi blend naa ko ba yekk ko, teg ko noonu. Léegi su ma demee damay laal diw bi cas. Chéri miel, ay rafet jabar waay. Nga su ma ko laalee ba mu tàng, ma takk suma ay gants, tibb yàpp bi di sotti di saaf. Nga su ma ko saafee ëlbati ko ba nga xam ne ñor na noonu, maanaam pas ñor ñor de, non, ñaari magi baax na parce que xamoo lu yàpp bi nu mu toll. Lu tax may wàññi magi, may borom àndalaa bëri soq ak doy waar, ragaluma loolu. Léegi su ma ko lakkee ba mu baax, ba mu xaw a kii, damay jël nokkas bi jàmbu ci, jël pompiteer bi jàmbu ci. Yaa ngi dégg? Léegi li desoon ci nokkas bi tuuti ndox, ma def ko ci, sotti ci soble bi. Su ma demee tuuti sotti soble, soble bi day am ndox. Ndox boobu noonu mën na am doo jar, du jar ñuluk. Léegi su dee jar na ko fine, tuuti ngay def, su fekkee jaru ko, jaru ko. Soble bi mooy togg boppam. Léegi su ko defee na nga yëngal tuuti, sotti petit pois bi, yëngal yëngal yëngal. Léegi su demee ba nga xam ne kii na, nga laal ko tuuti suukar noonu pour mu génnee goût bi ci fin bi, xaw a ubbi cin bi, wàññi ndey gaz bi, dem sangu julli, xam nga wasifa tuuti, affaire bi naan puq puq puq. Jënd sa benn mburu dugal ko ci oven bi mu xaw a tàng, nga yàq. Boo yekkee ci bool bu rëy, bàyyi ko ba mu sedd, nga dugal ko ci frigo, parce que lekk warul am 4 heures de temps te duggul ci frigo bi. Léegi su ko defee bineegar bi tuuti ngay laal. Léegi man nag nu may def mooy su may nokkas laay laalaale bineegar bi pour mu xaw a kii, ma blend ko together. Nga lii bu paree nii, ba nga yàq ko, laa ilaaha illallah, si da ngay am petit pois bu neex, barki Sëriñ Bamba. Tey moom laa bëgg a reere. Donc bon appétit ngeen ma war a wax. Yéen li ma def nii, ñu iñaan ñi rek ñoo naan munuma. Non, moutarde man duma def moutarde, bugguma ci moutarde. Yàpp bi day nooy, petit pois bi nooy, soble bi ñor. Waaye yéen xam ngeen lan moo may xeeñ? Senteur unique. Seen cuuraay yañ ma joxoon daaw ñooy xeeñ ni ba tey. Dañuy am foire Paris. Waa Senteur unique dañuy am foire Paris. Ma bëgg nag ngeen yëg ko, ngeen ñëw ci. Waaw, képp koo xam ne daal bëgg nga bokk ci foiru Centre unique ba Paris, wooteel 77 638 78 79. Bu fekkee yaa ngi biir Paris, 06 89 11 24 28, 06 89 11 24 28. Kon na ngeen xam ne waa Centre unique dañuy am foire bu mag Paris. Def ci diw ñor, ma def ci diw ñor ci lan? Yow xaaral ma woo la. Waa lii lan la nii? Waaye xale yi yeete neen ko. Xale yi yeete neen ko.
Papa, papa.
Xale yi yeete neen ko.
Dama doon nelaw nii de, xale yee ma yeewati.
Ñu ne lan?
Nee nañ togg bi seen xelañ ci de lañ may wax nii. Nee nañ petit pois bi seen xela ci nekk, loolu lañ may wax nii.
Ami mbay yaa bon, mu naan ma bul fàtte diwtiir. Mbayeen bu bon bi nga doon yow, su ma lekk doo ci lekk. Yow ko soxor nga. Ana petit pois ak diwtiir? Xale yi na leen dinaa leen yekkal.
Toq ci tuuti da ciy baax, xale yi loolu lañ may wax nii. Xale yi nañ nga toq ci tuuti diwtiir te bul fàtte diw ñor bi aussi, ñoom dañuy bëgg diw ñor.
Na leen dinaa leen yekkal.
Wàccal. Allo? Ami aw yow kii mi sant mbay mi kii bon na de. Allo? Oui, allo?
Sëñ bi ndokkale.
Ndokkale sa wàll.
Yal na la jib.
Amin.
Sunu yaay miyel taaru na be.
Waaw, man dafa taaru ba ma jaaxal, ba mu jaaxal ma.
Waaye tamit sunu papa tamit jantal la def na.
Jërëjëf. Waa xoolal ñi naan ma def ci Gloria ak nettatu, yéen a soxor. Yéen moom
Wax na dëgg dëgg la. Gloria bi day tax kii bi bàyyi. Mu bañ a kole.
Day tax lan bàyyi?
Petit pois bi.
Gloria bi day tax mu bàyyi?
Waa, sinon day kole de, day dankaloo.
Non, non, du dankaloo bu ma ko toggee ba mu ñor nii.
Non, non, sëñ bi maa wax ak yow, man sa doom laa. Def ci Gloria bi day bàyyi. Sinon day mel ni tuuni saalum saalum.
Barki Sëriñ Bamba, dinaa enregistré sa numéro. Xaw ma yaay booy si, xaw ma yaay booy bi. Bu ma ci defee Gloria lii neexul yow. Yow moom na nga xam ne di nga siw ni Fatiha. Bët bu set dinaa la laay fal xale yi tapp. Te ngaa génn suma togg bi neexuma deret de doom.
Papa neex na, neex na. Papa, papa man xoolal billahi dindi nga sama stress, mais xam naa xool sama jëkkër mu ngi si live bi dina la dégg, dama la bëgg a wax dara, sama bopp bi dafa tëju. C'est que nattu Yàlla moomu dal, mais dama la bëgg a wax rek boo dindee haut-parleur bi yow rek laa si yaakaar, barke Cheikhou Tidiane.
Chérif radiyallahu anhu.
Dindi haut-parleur, dindi haut-parleur ma expliqué tuuti billahi.
Dindi naa ko waaw. Ma doon waxal nii te bëgg yéen ñëpp ak fu ngeen mën a nekk ngeen def benn Fatiha rek, ngeen ne maa ngi jàng Fatiha ki woote léegi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Benn Fatiha baax na. Ku setul wala amoo njàpp defal benn salaatu ala nabi, benn rek doy na. Bismillah. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene naa jàng benn Fatiha kii woote nii, li jaaxal ko Yàlla na ci am jàmm, li mu ragal nii Yàlla bu mu ko gis, na ko Yàlla suturaal. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallina amin. Yàlla Yàlla nanga ko suturaal te defal ko jàmm, amin. Am ndeysaan. Yal na Yàlla fay leen yéen jigéen ñi, Yàlla suturaal leen, baax ngeen de. Maa ngi dem toggi. Jërë ngeen jëf, ñaanal leen ko, ñaanal leen ko te bu leen ko fàtte, fu ko seen xel xalaat yi rek ñaanal leen ko, incha Allah soxla na ko. Jërë ngeen jëf, bye bye. E kontaane naa leen. Bul fàtte diwtiir, yow doo ma bàyyi. Gis nga yow ku soxor nga. Ay maag suma diwtiir bi def petit pois ak yàpp ak diwtiir anamu. Kii naan nitatu baar. Xoolal imbécile bi naan ma rosi ko ak yéet. Yéen a soxor. Yéen a soxor ci man. Ah yéen da yéen aha léegi xam naa nu may def. Dama koy dem defee noonu, bu subaa du ngeen ma gis live, suma biir bi mooy métti day daw, du ngeen ma gis. Ngeen ne ma def ci netatu ak yéet, ma def ci Gloria, amul problème, dinaa ko ci def, mais bu subaa bu ngeen taalee gisu leen ma, xam leen ne suma biir bi mooy métti, mënumaa ñëw. La kii naan ma def ci tuuti miel.